Jagleel Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqillaay.
Yaay ngën ji mbindéef, Muhammadu Rasul.
Dem xaaru Xira di wiital Yàlla ba Jibrilu ñëw naan la yaay Rasul, jàngal sa borom Muhammadu Rasul.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلوات الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan émission daayira bi, dellu siwaat nanu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci émission daayira bi. Di ñaanal ñëpp jàmm ak wér ak sutura ak mucc ak xéewal. Yàlla na ko borom bi tabaaraka wa taala boole defal. Di ñaanal ñi faatu, yàlla na leen Yàlla yërëm, ñi nekk ci xat-xat, yàlla na leen ci borom bi tabaaraka wa taala génne. Di yëkkati nuyoo di ko teg ci loxo président Alxaaji Demba Gueye, présidente Adja Mam Fatou Diop, yaayu daara Adja Mama Ndey Si, baayu daara Mouhamadul Amin Dieng. Di ñaan sunu borom defal leen tawfiq, defal ko mboolem ñiy seetaan. Jotaay bi weesu ñu ngi woon ci laxdar yu bi, incha allah danañ ci delsiwaat ngir Yàlla. Ak tey dañoo bëgg def waxtaan ci alquranul karim ak ni ko saxaaba yi dajalee gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li waral ñuy def waxtaan wi mooy xam ngeen ne def nañu aaxiru zaman première partie, incha allahu taala ci jataay bi ñëw dana ñëw ci deuxième partie bi, ci ñi ñuy tuddee ay coraniste, muy quraani yuuni, ñi nga xam ni seen dégg bu doyadi ci diine, seen déggin wu suufe ci diine, seen ñàkk xam diine, seen beddeeku ci géewu jullit ñi, seen diiney bopp ju ñuy dund ci biir diine lislaam moo leen jural ñu ne ni ñuy jaamoo Yàlla ci alxuraan point lañ koy jëlee, alxuraan képp, xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk ci. Tàmbali nañ ci waxtaan ci seen histoire, kañ la juddu, xalaat boobu ñi ko gën a jëmmal, danañ ko gën a yaatal ci aaxiru zaman bi bu soobee Yàlla, ci nit ñoo xam ni seen asaru ñenn ñi ci ñoom dem na ba yegg ci ñu ne laqad jaakum bokkul ci alquran. Te loolu dana feeñ tey ñenn wala ki wax wax jooju buñ ci tollee ci waxtaan wi danañ ko tudd, gën ko yaatalaat ci aaxiru zaman bi, nga xam ne moom dem na ba weddi ne laqad jaakum, tuddee ko kàddu gu ñaaw ne aaya la, aaya la yoo xam ne nii aaya seytaane la, wala iyaadu billah, yu ñëw ngir sellal yenent bi, bokkul ci alquran. Te ki wax loolu neenaay jullit la. Léegi xalaat yooyu noonu la aw nit am ci àdduna bi ba poson boobu noonu le di raam ba dugg si sunu réew di Sénégal. Aw nit ñu fi nekk tamit yu feddi géew, génn njàngale mi mag ñi xamoon ci diine. Ma taxawaat ci baat boobu, baatu mag ñi ak seen njàngale. Di am fierté lool ni ma ko waxee woon ci jataay bi weesu, di leen tudd, di leen tuddaat, di leen tuddaat, di leen tuddaat, mag ñi, mag ñi ci réew mi jàngale diine ju set wecc, teg ko ca na ko ña leen jiitu woon ci diine doon jàngale. Silsila bi di dem ba ci taabiina yi, silsila bi di dem ba ci saxaaba ya, silsila ba di dem ba ci ki nga xam ne moom mooy PDG bi suñ borom jiital ci diine ji, nga xam ne mooy directeur général bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moom la Yàlla jël diine ji teg ko ci loxoom ne ko doxalal. Kooku lam jàngale woon mooy dox ba yegg si fii ci réew mi, mag ñi gàddu ko, yenu drapeau bi laalul suuf, ku daanu keneen jël ci waxin, ku làqu ci sunuy gët keneen jël. Loolu mooy raam ba yegg si ci nun Sénégal fii mu toll. Alhamdulilah, foo dem ci Sénégal, jàkka yeeg jumaa yeeg daara ya ña nga fa. Xamuñu diine yi quraani yoon yii. Sénégal Yàlla muccaloon na jullit ñi ci diine yi quraani yoon yi, mooy diine juy julliloo ñaari ràkk ak a weddiloo aaya bu bokk ci alquran ak bu ci bokkul.
Diine joo xam ne nii day may jigéen ju gis mbaax muy jullee ko woor. Diine joo xam ne xamuñu julli àjjuma, duñ jullee néew. Loolu xam nga du diine lislaam ala kulli xaal. Diine lislaam moom, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan julli jumaa mook saxaaba yi. Gannaaw bi mu fi bàyyeekoo, saxaabaam yi dañ daan julli jumaa. Yonent bi ci dundam jullee na ay néew, dañ daan jullee néew ñoom saxaaba yi. Yonent bi masul digal jenn jigéen ju am mbaax muy julli, te yonent boobu la alxuraan wàcc ci moom. Tey waxtaan wi ñuy bëgg a def day désarmer xalaatu quraani yoon yi, ndax ñoom li leen trompé mooy dégg ne xadiisu yonent bi gannaaw yonent bi lañ ko dajale. Loolu moo leen trompé ñu ci bari ci ñoom, bañ ne kon du ñu laal xadiis ndax ay nit ñoo ñëw rek ne yonent bi nee na. Te ñoom ñuy wax loolu xamuñ ne alquran lii ñu yor nii, kaamil bii ñu yor ñoom di ci dellu naan boo demee ci suura sàngam, aaya sàngam, xamuñ ne kaamil bii ñu yor ñii saxaaba yi ñoo ko dajale. Saxaaba yi ni ñu dajalee xadiisu yonent bi gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la ñu dajalee kaamil bi gannaaw yonent bi, dajale laay fañ ko bindoon. Tey incha allah ci loolu lañ bëgg a def waxtaan, ndax Yàlla dana gindi ñennat ñoo xam ne bëgg diine xëy na te ñàkk xam moo leen dugaloon ci xalaat bu bon bii. Ñi fetteerlu nag, ñu ñaan Yàlla mu delloo si leen wala mu jëflanteeg ñoom la yell ca ñoom rek. Am na ci ñoo xam ne dañoo féeteerlu ala kulli xaal. Sénégal moom la Serigne Maodo Sy Dabakh waxoon ne suuf see barkeel, lu fi waay ji mu sax. Ci wàllu diine mu ne suuf see barkeel, lu fi waay ji rek mu sax, lu waay woote am ñu ko topp, lu waay woote rek am ñu ko topp. Waaye Yàlla na fekk loola di dëgg. Waaw, Yàlla na fekk loola di dëgg. Xuraani yoon yi moom li ñu nekk du diine lislaam de. Ñoom seen diine bopp la ñu yor ci biir lislaam ji, di mbuboo ne ñi ngi bokk ci lislaam, waaye seen xalaat yi dàqonte na ak lislaam bi nga xam ne moom la Yàlla joxoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inna diina inda Allahi al islam wa man yabtaxi gayra al islaami diinan fa lam yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Ku jël leneen lu dul lislaam def ko mu nekk diine, def ko mu nekk diine, kooku noonu la dee su ko nangul te yowmal xiyaam day perte. Quraani yoon yi nag ci leneen lañ nekk lu bokk la diiney lislaam. Loolu na leer d'abord, c'est important. Jullit ñi bari nañuy école, bari nañu wuute ci ay masala, waaye yeggul nag ci musiba yi wàññi julli. Xam nga bàyyi julli sax ne julliwuma, ñu xam ne yow da nga ne julli woo sax, loolu jàpp naa ne moo gën a sedd ne yaa ngi julli fekk musiba nga nekk di def, julli woo. Bàyyi julli ne julliwuma la, après yow Yàlla àtte la ëllëg ci ñàkk a julli moo gën a sedd, moo gën a sedd yow ñu gëm loola ne yaa ngi julli te fekk yow ak ki julliwul yéen a bokk benn àtte. Tisbaar nga julli ko ñaari ràkk, tàkkusaan nga julli ko ñaari ràkk, doo julli jumaa, doo jullee néew, doo nangam ak nangam. Loolu da ngay jàpp ne yaa ngi ci biir diine ji fekk nekkoo ci diine ji. Waaw, loolu tamit baax na ñu ubbee ko waxaat ko. Su ko defee incha allah loolu mooy doon suñu waxtaan. Waaye incha allah bu ñu dellusiwaatee ci Laxdari bi danañ am benn leeral bu ñu defaat ci njuumte lu ñu def, ñaar la sax ci Laxdari yu bi ñuy waxtaan ci jigéen ji nga xam ne dafa baaxoo gis mbaax. Dañu waxoon ni jigéen ji baaxoo gis mbaax lu mel ne 5 fan la baaxoo gis. Bu toogee 5 fan yi mbaaxam arrêté wul, day dolli 3 fan. Bu arrêté wul mu dolliwaat 3 fan. Dolliwaat googu sunu menn mbokk daara di sunu sëriñ daara di borom xam-xam bu mag di Ustaad Xalifa Lay, ñu ngi koy jaajëfal, day topp jataay yi, moonu gàgganti ci masala moomu noonu li, ndax dañu sëggoon rek ci sarxu bi ni mu waxee ñu topp ko, settantal bi war ci masala mi defuñu ko, waaye mu dimbale ñu ci, ñu ne ko bu ñu dellu siwaatee fii danañ ko leeral. Xëy na bu ñu dellu siwaatee ci Laxdari yu bi ci lay gën a yaatoowaat. Waaye daal jigéen ji baaxoo gis mbaax ci tënk ngir dugg ci sunu waxtaan, su dollee 3 fan, bu dogee day julli, bu dogul day julli. Li muy wax ne day dolliwaat yeneen 3 fan, te yeneen 3 fan yi ñu tegoon ko ci même weer wi, yeneen 3 fan yi ci beneen weer wi ñëw ci kanam lay doon. Maanaam bu dollee 3 fan mbaax mi dogul gannaaw 5 fan yim daan toog di gis mbaax, wala 3 fan yim daan toog, wala léegi weer wi toog na waxtu ba mu daan gis mbaax arrêté wul, mu dolli 3 fan. Su dollee 3 fan yooyu noonu le, bu dogee day julli, bu dogul day julli. Léegi nag weneen weer wi ñëw Moo indi dolli ñett ñett yi ba muy yegg 15 fan. Léegi loolu ci beneen weer wi lay doon, lu mel ne décembre bi la ko lool gaar. Léegi weeru janvier bi day jàpp ne kon mbaaxam soppeeku na. Léegi kon au lieu que mu nekk te 5 fan, mais 8 fan lay doon. Léegi su boobaa 8 fan yi bu ko toogaatee ci weeru janvier bi te mbaax mi dogul, kooku foofu lay dolleewaate yeneen 3 fan, mu nekk 11 fan. Noonu la toftaloo, waaye nekkul ci benn weer wi lay dolli 3 fan 3 fan ba mu yegg ci 15 fan. Incha Allah danañ ci dikk ci waxtaan wi ñëw ak leneen loo xam ne sax ba tey ci même njuumte la ci waxtaan wi weesu, ci jigéen ji gis mbaax ci fekk waxtu wi mu ko gisee lu mel ne tàkkusaan la ko gis te fekk julleeguloon tàkkusaan, heure tàkkusaan bi am na tamit luñ ci waxoon, danañ ci delsi ndax ci waxtaan woowu lay ëppee solo. Waaye daal li ñu bëgg a wax rek mooy ñu ngi tàllal loxo képp kuy mbokk daara, ndax lii mooy sunu gëm-gëm. Man gëmuma boo juumee ci penc ci masala dañ la war a woo ci suuf, loolu sax gëmuma ko. Man ku ma dégg ma wax dara muy masala moo xam ne juum naa ci, yoroo sama numéro, wax ko ci penc, dama koy dégg, nangu ko, bégee ko, delsiwaat fa ma ko waxee woon ne am na njuumte. Bu fekkee li ñuy jàngale Yàlla dong moo tax, bu dee suñu bakkan ak daraja ak yooyu noonu nag mën nañoo gis suñu bopp ci yooyu. Waaye dama jàpp ne ci ñi gën a suufi aliwa ci Sénégal laa bokk, loolu laa gëm. Sunuy kilifa, sunuy sëriñ daara, sunuy magu daara, ñunu jàngal, ndax ba léegi maa ngi jàng, ba léegi maa ngi jàng, ba léegi defe naa néew na bis bu may toog te jëluma bind, bis bu may toog te jëluma bind ci ku may jàngal. Kon gëmuma oustaz laa, yaa ngi defi waxtaan, yaa ngi nangam, tëj téere yi, gëwuma loolu. Téere yi nag laay wax ne ku ci gëj gag ci, ala kulli xaalin, ku ci gëj gag ci. Loolu il faut ñiy jàngale ñëpp, rawatina ñu nekk ci média yi, ñu am yaatu dënn gu mel noonu le, ba nu xam ne man ngay wax 10 at la ngay wax jaar yoon, tey nga wax loo xam ne njuumte la. Njuumte loolu buñ la ko signalé nangu ko ak dënn bu yaatu, te it sàkkuwaat. Te noonu laa ko waxee Cheikh Khalifa, di ko ziyaara bu baax, sunu sëriñ la, mi ngi nuy jàngal diwaanu sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, di ñu ko toppalaat ci anam gu mucc ayib, di borom xam-xam. Bi mu ñu waxee loolu dañ ci bég lool, ndax nag ku la jiitu ci néeg bu lëndëm, ni ko wolof di waxee, moo lay wax fa ngay toog. Kon loolu incha Allah bu ñu del siwaatee ci Laxdari yu bi dana gën a leer, ñu indiwaat jigéen ñi ki soog di gis mbaax, ki baaxoo gis mbaax ak jigéen ji ëmb, ñu indi fa détail yooyu noonu le. Waaye tamit ki gis mbaax fekk jullee gutoon tisbaar ak tàkkusaan ba waxtu bi des ñeent ràkka wala juróomi la ràkka, lan mooy àtteem? Loolu incha Allah danañ ci dellusiwaat bu soobee Yàlla. Waa Régie, ngeen may ma ñu ubbee ci benn publication bu ma gis kenn ci ñi yor pas-pas bii nga xam ne nee na ñooy alxuraan rek la ñuy sukkandiku, benn publication bu mu def. Bu dee jàppandi na, ngeen wan ñu ko ci écran bi, ndax publication bi démb la ma ko benn mbokk yónnee, donte kooku léeg-léeg ma gis mu dugg ci yenn publication yi ma def am yu mu ciy wax. Mi ngi noonu, gis nga mi ngi référencé wu, nee na suura 17 aya 110, wane ne sunu borom li mu digle digal ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy julli, bu ñuy julli ñu tari ci suuf, maanaam salon moom mooy booy julli ndànk nga war a wax, maanaam julli biral lay jéem a dàq fii. Li mooy pas-pas bu bon bi ñu bëgg a installé ci ñenn ci sunu doomi réew. Waaw, xam nga léegi boo ñëwee jël aaya bii nekk fan la nekk, ñu ne mi ngi ci Alquran, ban saar? Suura 17, ban verset? Verset 110. Nga dem liir, ah man nga ko liir ne waaw, laay bi en arabe mooy qul ud'u Allaha aw ud'u rahmana ayyamma tad'u fa lahu al asmaau alxusna wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaxi bayna dalika sabila. Bul biral sa julli, bul ko wàccee ci suuf, mais na digg doomu, na digg doomu. Lii de la Yàlla wax. Ba ci moom laaye bi mu wax sax, buñ ko jëfandikoo du wàccee sa baat comme yalu, li ñuy tuddee yalu, mais du loolu. Far laaye bi sax waxutoon ci julli nag. Li mooy musiba yi di liiree alxuraan ci traduction. Traduction yi kan moo ko def? Aw nit ñoo ñëw ne firil la texte bi. Alxuraan boo demee dañ koy sarxa, firil la baat bi li muy wax, ba noppi nag duggal la ci détails yi, explication yi. Te traduction yi yëpp ñuy traduire alxuraan ci français ki anglais, soo demee mën nañ la indil traduction bi, mais explication bi duñ la ko indil.
Waa léegi yow traduction sans explication noo ci mën a comprendre diine nan? Ba ci xadiis yi bu ñu la ko firilee rek defal la prix mi noonu, wax la baat bi lii lay firi, baat bi lii lay firi, baat bi lii lay firi. Loolu rek mënoo cee xamee xadiis. Xadiis yi dafa bari ay mbir yu ci dajee pour nga mën ci jëlee àtte. Mi ngi mel ne rek nga dem ci xadiis fekk mu ne la Yonent bi julli na tisbaar ak tàkkusaan yépp ñeenti rakka yi mu julli ci Faatiha ak saar, te xadiis bu wér la. Xadiis boobu boo ci yemee yem ci traduction sans explication boo xam ne nii spécialiste yi ci wàllu xadiis defal nañ la ko, mais da ngay réer. Alquran tamit noonu la amee ay spécialiste. Gis nga ba ci yéen ñi jàng tubaab, anglais, yeneen langue yi ngeen jàng ko. Yéen ñi may seetaan am na ñoo xam ne jàng ngeen médecine, ñi jàng nañu droit, ñi jàng nañu finance, ñi jàng nañu nangam ak nangam ak nangam. Mais yéen ñi jàng ba yegg ci licence, est-ce que niveau primaire, maanaam ki nga xam ne primaire la toll, kooku mën ngeen nangu ne mën na leen a expliquer lu jëm ci wàllu santé mu nekk lu correct, lu jaar yoon, loo xam ne nii ñëpp mën nañoo déglu? Kooku nga xam ne nii mi ngi primaire wala mi ngi def première année ci wàllu santé, te yow pour nga doon spécialiste def nga benn 10 ans docteur, defaat benn 7 ans wala nangam pour nekk spécialiste. Diine ji tamit noonu la amee ay spécialiste. Mënuñ ko nangu ci sunu wàllu àdduna yii, ci wàllu finance sax am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba yegg ci yenn niveau yu kawe yi nga xam ne lu ci lijaasa jàng nañu ko, dem ba agrégé ci, agrégé kon agrégé ci wàllu finance, ñii ci wàllu droit, ñii ci wàllu nangam. Diine ji tamit noonu la amee ay boromi xam-xam yoo xam ne dañu am niveau wu mën a dem ba firi alquranul karim, ñu firi ko def ay explication yu leer. Léegi boo yemee ci jaahil bi, ku réer ku sànku kii di réeralaate, mu def publication mi, fekk yow boo daan julli da ngay biral, mën nga ne ay Yàlla nee na julli gi kenn du ko biral ndax wala tajhar la Yàlla wax bi salaatik. Te fekk lan la Yàlla di wax fii? Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam danaan wax yaa allahu yaa Rahman. Loolu moo tax laaya ji wàcc. Ñoom xuraan yu ni dañoo weddi sababu nuzul, li tax laaya wàcc dañ ko weddi, waaye ñoom la seen diine, mais diine l'islam xam na sababu nuzul, maanaam ban contexte bi taxoon aaya bi wàcc. Loolu diine l'islam xam na ko, mais ñoom dañuy dàq contexte. Li tax ñu koy dàq nag mooy dañoo gëm ne tafsir yi ay waxu nit la, ñoom ñoo ñëw rek wax seeni wax. Waaw, waxu nit ñooñu ñooñu firil waxu Yàlla. Ñoom ñi yor kaamil bi nii yëpp, koo ci jël kaamil bi tegal ko ko sans waxu nit mënu ko firi. Amuñu niveau bi sax. Ki nekk fii gën a nekk seen jaahil bi leen représenté moo gën a ñàkk niveau ñëpp. Kaamil bi sans ñu firil ko ko mënu koo firi. Kaamil bi ñan ñoo ko ko firil? Moom li muy jël aaye naan aaye sàngam dañ ko ko jàngal fii ci Sénégal ba mën a firee kas néew quelques mots arab yoo xam ne nii maîtriser wu ko. Kon kaamil bi ay nit ñoo nu koy firil. Nit ñooñu nekk ci biir diine lislaam bokk ak ñoom seen diine xuraan yoon yi. Nit ñooñu boo ñëwee ci aaya bi dañuy wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf daan wax yaa allahu yaa Rahman. Musrikuuna yi dégg ko, yéefaru Màkka yi dégg ko ne waaw, Yonent bi de mi ngi ñuy tere ne nañuy woo benn Yàlla, te moom ñaari Yàlla lay woo, ñaari Yàlla lay woo, mais woowul benn Yàlla. Bi loolu amee, sunu borom tabaraka wa taala wàcce aaya bi ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam na nga woo Yàlla ci turam wii di Allah, wala nga woo ko ci turam wii di Rahman. Ñaari turam yooyu boo ko ci wooyee mu wuyu la. Xamal ne Yàlla am na tur yu sell. Turam yu sell yooyu mooy asmaullahi alxusna, li dalee ci allahu alladi laa ilaha illa huwa rahmanu rahimul malikul quddus salaamul muminul muhayminul azizul jabbar ba yegg si ci almaaniu daar annaafiu nuur alhaadi albadi albaqi alwaarisu alrashidu alsabuur. Yonent bi noonu la ñu ko jàngalee ci xadiisu Tirmidi, 99 noo yi suñ borom tabaraka wa taala am. Loolu la ko Yàlla wax ne ko turam yi 99 noo yi bu la ci soob jël ko nga woo ci Yàlla, waaye wala tajhar bi salaatika. Bu fekkee ne yaa ngi jàng turam yi nga xam ne yaa ngi nekk ci di ko woo, bul ko wax ci kaw, bul ko wax ci kaw. Salaa dafay firi julli nii, di firi ñaan. Mi ngi mel ne prier bi tubaab di wax, day firi dem ci jàkka ji di julli, day firi tàllal sa loxo nii.
Mu ne ko booy ñaan di ma woo, wala tajhar bi solaatik, bul biral turi naan yaa Allah ca kaw wala yaa Rahman. Lu tax? Boo demee ci ku mel ne Jalaalayni dane fa yasmauka al mushrikuuna fa yasubbuunaka. Soo waxee ca kaw sama tur yi, bu la mushrikuuna yéefaru Màkka yi bu ñu la déggee dañ lay saaga. Wa yasubbu alqur'aana, ñu saaga alqur'aan, wa man anzalahu, saaga ki ko wàcce. Buñ la déggee yow dañ lay saaga, saaga alquran, saaga ma man. Kon bul wax ca kaw tur wi may wooyee ñoom ñu koy dégg. Wala tuxaafit bihaa tamit de, bul ko yalu, bul ko wax ndànk ci suuf. Waaye wabtaxi bayna dalika sabila, na nga digg doomu li yantafia asxaabak. Soo ko waxee ndànk sa saxaaba yi danañ ci mën a jëriñoo. Loolu de la ko Yàlla wax, maanaam waxal ndànk rek tur wi, ñi ngi dégg ne yaa ngi may woo, ñoom ñu dégg tur woowu noonu danañ ci mën a jëriñu, xam ne yaa ngi tudd samay tur, ñu mën a jàng ci yow sama tur yi nga may wooyee, ñoom it man di ma ci wooyee. Waaye bul ko wax ci kaw ñoom ñu koy dégg, ndax bu ñu déggee nga may woo ci sama tur yooyu noonu le, danañ la ŋàññi man ñu ŋàññi ma. Lii de la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax. Boo demee am na fu mufassiruuna yi yeneen riwaayaat yu bari yoo xam ne ni wax nañ ko ci, ku mel ne Ibnu Kathir ak ñu ne mel. Sunu borom de lii la nu wax, waaye waxuñu booy julli da ngay yalu kese julli yëpp amul biral, déedéet. Tisbaar dañuy yaru, tàkkusaan la ñuy yaru, timis ñaar raaka yi dañ koy biral, da nga koy wax ci kaw. Gee da nga koy wax ci kaw. Yenent bi ñim doon lim doon tere yenent bi yéefari Màkka yi la ko waxoon, yéefaru Màkka yi la ne ko woon bul wax ca kaw ñuy dégg sama tur yi di la saaga ak di ma saaga ak di saaga alxuraan. Waaye waxul jullit buy julli ne alxuraan ji doo ko jàng ci kaw. Loolu Yàlla waxu ko fen. Loolu ci liy wane sànk gi nga xam ne nii gaa yi sànk nañ ko ci seen xalaat yu bon yi nga xam ne nii am nañu ko. Loolu lañ doon ubbee ci wax jooju, nga xam ne loolu rek doyoon na sax ngir ñu xam ne ñii ay nit ñu sànk lañ ñoo xam ne matuñoo déglu, matuñoo déglu, matuñoo bàyyi xel yi nuy wax. Man dina ma jaaxal lool ku nekk ci Sénégal gi, juddoo fi, màggee fi, di gëm ñii. Waaye nag la ma waxoon rek, ku mën a gëm wahabiya, waaw dana yomb lool nag ñu mel nii nga gëm leen. Ndax nag wahabiya yi, wahabiyuun yi, quraaniyuun yi, gis naa ne bari na xalaat yu ñu dëppoo nag. Xalaatu jëfandikoo seen xel moom dëppoo nañ ceeg wahabiya yi lu bare bare bari. Xalaatu jëfandikoo seen xel, non loolu xel nanguwu ko. Ak baatu diine maam yi ñu fi fekk, ñaar yooyu moom wahabiya yi ak quraaniyuun yi moom gis naa ne dëppoo nañ ci. Baatu jëfandikoo seen xel, loolu diine xel nangu ko mbokk yi. Naka la yenent bi mënee génn àdduna gannaawam nangami at muy feeñu ay nit? Loolu waxu wahabiya yi la. Quraan yu ni tamit ñëw gannaaw yenent bi, naka la mën a faatoo ay at ay nit ñëw naan yenent bee wax ñu koy gëm? Gis nga même xalaat bi ñoo ci dëppoo. Du ñàkk bis sax danaa def waxtaan wax damay def waxtaan diggante wahabiyuun yi ak quraan yuun yi ni ñu dëppoo yenn xalaat yi, donte nag wuute nañ nag ala kulli xaal ci pas-pasu nag wax dëgg fa Yàlla diineeg gëm ponki lislaam yi moom wuute nañ ci. Wahabi yoon yi ñun suñu problème ak ñoom nekkul ci problème mu julli ñeent rakkaak ni ñuy wooreek ni ñuy joxe azakaak ñu ni nangam, mais ay masala sew-sew ci wàllu ni ñu déggee bidaa te demeewul noonu, ni ñuy waxee bokkaale te tëddeewul noonu, ci yooyu la ñu wuute. Te yooyu garaawul, mën nañ ca débat. Mais nag quraan yu ni moom dañoo génn kuréel yi yëpp moom, ñoom dañu ñëw moom yor seen diiney bopp ñoom. Loolu tamit il faut ñu nangu ko. Wahaabi yu ni ànduma ak ñoom ci yu bari ci seeni xalaat, mais teewul nag ci biir diine ji la ñu nekk. Wax dëgg fa Yàlla di jàmbaar sax nag ci yenn yu bari ci diine. Loolu dama koy wax ndax wala yajrimannakum shana'anu qawmin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu li taqwa. Nit ñàkk ànd ak moom du tee nga maandu nag, waaw nga maandu. Loolu dañuy ñaan Yàlla wuuteeg nit du ñu jural mukk ñu koy waxal lu amut. Ba tax na su ma tuddee yi nu wuute ci xalaat tekkiwul ne ñoom ñooy gaañ yi de, déedéet, tekkiwul loolu. Waaye li mu tekki rek mooy am na yu bari yoo xam ne ñoom démb dañ ko doon weddee tasawuf, ñii tamit di quraan yoo ni même xalaat yooyu la ñuy am rek. Loolu nag li ko indi ma ne mooy beddeeku gi ci Sénégal. Sénégal gii mag ñi li ñu fi indi ci diine jàngale ko, aw nit dem ba jamono ñu ñëw ne mag ñi liñ nekkoon du dara. Ci la tamit aw nit doxaatee ba jamono ne yenent bi lim jàngale du dara, wala iyaadu billah. Waaw, gëmuñu hadis, gëmuñu hadis, ñun alquran, alquran rek lañ gëm.
Bu ñuy wax naan lii nekkul ci alxuraan, ñun suñu diine ci alxuraan lañ koy jëlee, waxu Yàlla. Soo ko waxee ku xamul li xew, mën na leen effectivement waxu Yàlla lañ war a topp, te fekk diine te deewul noonu. Jarul kenn di jéem a fekk si wahabiye yi wala quraan yu ni ci seen terrain wu waaw man lépp lu ma lay layalee ci alxuraan lay nekk. Déedéet, yow diiney lislaam nga nekk, bokk la ñoom seen diine ji. Waaw, da nga koy wax ne yéen seen diine ji ngeen gëm sax ci biir alxuraan ji ngeen di wax nangam ji mi ngi fi. Léegi nag nga leeralal ko ñun diine juñ gëm muy diine lislaam, alxuraan ak xadiis ak njàngaleem saxaaba yi ak borom xam-xam yi, ñun mooy tënk suñu diine jiñ gëm moom muy lislaam, moo koy jàngale. Moo tax booy waxtaan ak coraniste yi nii, il faut nga séparer ñoom seen diine ak sa diine pour nga noppalu. Ñoom seen diine ji mënoo layal li ñuy def, ñoom mënoo ko layal bañ dégg ko, ñoom mënul nekk. Ñoom koy bàyyi leen ñu nekk seen diine ji di layal seen diine jeeg li ñuy def ñoom, nga xamal leen ne nekkuñu ci diine lislaam. Léegi nag diine lislaam nag yow nga ñëw layal ñoom li ñuy def, wane ne bokkul ci diine lislaam. Am na ci ñoom démb ku ma dégg mu ne génnee asaka, asaka yi ñuy génnee nii heure bu jotee sa salaire rek da nga koy génnee, noo ko mënee nga koy defee, amul nenn luñ tënk ne nii ngay génnee asaka, noo ko mënee rek nga koy defee. Yasalunaka maada yunfiquuna qulil afwa, nee na wa aatu xaqahu yawma xisaadihi la Yàlla wax. Dañu laaj Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu ñuy dépensé, mu ne noo ko mënee, loo mën defal. Nee naay asaka kon noo ko mënee kañ? Mu ne Yàlla nee na, Yàlla nee na, Yàlla nee na na ngeen joxe asaka ji bis bi ngeen góobee. Mu ne kon bis bi ngeen góobee mooy bis bi ngeen jotee rek seen salaire. Ñun de diiney lislaam dañoo jàngal asakay mbay, asakay nag, asakay gëlëm, asakay xar, asaka muurum koor. Li yëpp diine lislaam dañu ko jàngal, soog di ñu jàngal sarax boo xam ne da nga coobarewu nii di ko joxe. Diine lislaam moom dañoo jàngal loolu, te Yonent bi moo nu wax ni ñuy génnee asakay jur, moo nu ko jàngal. Jàngal na nu ñuy génnee asakay xaalis, jàngal na nu ñuy génnee asakay koor. Loolu alxuraan détaillé nañu ko. Diine lislaam nag jàngal nañu ni ñu koy génnee. Waaye foo koy fekk ci alxuraan bi la coraniste yi di wax, foo koy fekk ci lislaam lañuy dégg ñun, pas foo koy fekk ci alxuraan. Islaam moo dajale alxuraan ak xadiis ak lépp. Kon baat yooyu ma dimbale ci ñenn ñi ñu noppalu ci. Coraniste fu mu naan la ay fu mu nekk ci alxuraan, ne ko mi ngi ci lislaam. Yéen nag gannaaw nekku leen ci lislaam, yéen a ngi ci biti lislaam. Waa kay ñun ci biir lislaam nag nii la ñuy àttewoo. Biir lislaam dañ naan la boo demee ci Sayul Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, Najaay, Nasaay, Muwatta bu Imam Malik, Mujamu Tabaraani, Kabir, Awsat. Boo demee ci tafsir Ibnu Kathir, Jalaalayni, boo demee ci tafsir Baxawi, boo demee ci tafsir Alusi, boo demee ci Risala, boo demee ci Laxdari, boo demee ci Cheikhul Khalil, boo demee ci Muwatta, boo demee, boo demee, boo demee. Waaw, ñun diine lislaam téere yooyu suñuy référence la yu ñu dellu. Waaye diine Coran si téere yëpp bokk ci, nga xam ne moom mi ngi ci beneen géew la nekk bu bokkul ak lislaam. Léegi nag ba ci ñoom boo ñëwaatee nga fekk si leen ñoom ci seen pas-pas yu bon yi ñu nekk nii. Léegi alxuraan jii nu wax ne moom lañ gëm, lañ bëgg a ñëw wax alxuraan ak ni mu doon wàccee. Nga xam ne même chose que hadis yi nu gëm ci biir diine lislaam niñ ko jotee. Alxuraan ji mbokk yi ñu bàyyi xel ne newul lay cëb. Alxuraan newul lay cëb de, maanaam jógewul ci asamaan rek ñu jël kaamil bi wàcce ko ci suuf nii jox ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu dencal nu ko, ñu koy téye noonu ba yegg si ci nun. Déedéet, alxuraan da doon wàcc aaya par aaya, événement par événement. Kañ la tàmbalee wàcc? Mi ngi tàmbalee wàcc yonent bi mu nekkee Màkka, keroog bi ko suñ borom ne iqra bismi rabbik. Kañ la mujje wàcc yonent bi Madinatul Munawara, xajjatul widaa, aj ji mujje aj ak saxaaba yi. Gannaaw aj ga teguñ ci ay weer mu génn àdduna, ci la alxuraan jeex nga ja wàcc. Ñu dajale yenn yi ci ay bërëb yiñ ko bindoon, mais nekkaguloon jëmmi kaamil, jëmmi kaamil. Gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Seydina Abubakar ci lañ dajale alxuraan. Ci loolu lañ bëgg a ñëw ci ay détails. Ni nga xamee ne gannaaw yonent bi lañ bind xadiisa mi dajale ko lu tudd téere. Yonent bi boo ko indiloon kaamil bi mushaf ñaari fegg yi nii ñu dajale ci lépp ci alxuraan, danaan lii bàyyiwuma ko fi woon. Gannaawam lañ am lu tudd kaamil. Ba ci ñoom ñii naan ay coraniste lañu, aaya sàngam, verset sàngam, yooyu noonu le gannaaw yonent bi lañ def loolu noonu le. Ba ci ñoom coraniste yi, alxuraan ji ñu maas nii tomb ko, xamuñ ne loolu yonent bi bàyyiwu ko fi. Ndoom ñoom mbaa origine bi lañ yor, mbaa alxuraan juñ tombul maas ko la.
Munuñ ko alxuraan juñ tombul maas ko, kan moo ko mën a jàng ci nun? Amul, amul. Alxuraan juñ tomb maas ko laa ne coraniste yi bu leen ko yorati, ndax loolu yenent bi defu ko, saxaaba yi defuñ ko, tombuñu alxuraan maasuñ ko. Gannaaw yenent bi saxaaba yi lañ tomb alxuraan maas ko. Loolu bu laajee bis ñu gën cee waxtaanaat, danañ ko gën a leeral. Bi may tontu wahabi ci biñ naan bidaa bu rafet amul, indi woon naa ci ay détails ci loolu, mais duma ci jaaraat. Jàppal baat boobu rek, mooy coraniste bu ne la alquran ne ko ban nga ci yor, bu wàcc ci kan? Ci yenent bi la wàcc. Ma xool boo ci gisee ay tomba ki maas, ne ko non, yenent bi moom bi wàccoon ci moom amul tomb, amul maas. Wala moom gëmul ne alxuraan jooju noonu le amutoon tomb, amul maas. Waaw, ba tey ci diine mën na ko weddi, mais diine lislaam liñ gëm mooy alquran ji wàccoon ci yenent bi amul tomb, amul maas. Bi Aboubacar ak Umar ak Ousmane, Sayyiduna Aboubacar, Sayyiduna Umar ak Sayyiduna Ousmane, alquran ji ñu xamoon amul tomb, amul maas. Alquran jooju wàccoon ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, événement par événement la doon wàcc. Sunu borom nag moo garanti woon ne téere bi dana doon lu ñu dajale. Ba demee ci suratul qiyaama, inna alayna jam'ahu wa qur'anahu fa ida qara'naahu fattabi qur'anahu. Yenent bi bu Jibril daan wàccee alquran ci moom buy jàng, léeg-léeg yenent bi day wax sax lu Jibril waxagul. Ñenn ñi ne daf daan gaawantu di yàkkamti ngir bañ a fàtte. Mais ñi gën a xóotal firi ci alquran xam ma xaama yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Yàlla wàccee na alquran yëpp, mi ngi ci dënn bi, waaye tegginu Jibril bu koy indil aaya bi dana ko déglu mu wax mu jaaraat ci. Léeg-léeg nag yaram bi tàng, Jibril di wax dara mu wax la ca kanam, Yàlla ne ko nag fa ida qara'naahu fa tabi qur'aana. Buñ koy wàccee ci yow nag di wax, bàyyil ba Jibril àddu nga soog di àddu. Ñun bum la indil benn souci, danañ ko dajale ba mu nekk loo xam ne lu dajaloo la ñu koy jàng. Kon garantie bi amoon na ci alquran ne danañ ko dajale, waaye nag dajale gi amutoon. Aaya par aaya moo daan wàcc, aaya par aaya moo daan wàcc. Bi alxuraan di wàcc ci noonu, yenent bi di ko jàngal saxaaba yi, ñenn ñi ci noonu lañ mokkalee kaamil bi. Aaya bu wàcc ñu mokkal ko ba laaya ji mujj wàcc ñu mokkal yépp. Bokk na ci ñi gënoon a siiw ci ñi mokkaloon kaamil bi mooy Ubay ibnu Kaab ak Abdullah ibnu Mas'ud ak Muaz ibnu Jabal ak Zayd ibnu Thabit ak Ali ibn Abi Talib ak ñeneen ci saxaaba yi. Ñoom Yàlla may nañ leen ñu jotoon a mokkal kaamil bi. Xoolal Seydina Abubakar li may di rëy rëy ak Seydina Umar, toxaluñ ak Seydina Usmaan ne mokkaloon nañu kaamil bi. Mokkal kaamil bi du ñëpp a ko, ñëpp amoon sens bi ci saxaaba yi, waaye bokk na ci ñi mokkaloon kaamil bi Ubay ibnu Kaab mi Seydina Omar jiitaloon ci naafila weeru koor ba doon wax ne bidaa bu rafet a ngi nii. Gannaaw biñ koy def ci ku nekk ci sa coin ci jàkka ji, mu ne nañu dajale jullit ñi ci benn sàppe, ñëpp taxaw, ñu defar sàppe yi, jiital kenn mu jiite. Ubay ibnu Kaab mii moo daan jiite naafila gi ci jamonoy Seydina Omar. Ci la waxee woon ne bidaa bu rafet a ngi nii. Waaw, loolu tamit leneen la, waaye rek ci ñi mokkaloon alquran la bokk ci jamono yenent bi, mook Abdullah ibnu Mas'ud ak Muaad ibnu Jabal ak Zayd ibnu Thabit. Dina ñëw ci kooku Zayd ibnu Thabit ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna, alquran dañ ko bind ci ay der, lenn li ci ay der, lenn li ñu bind ko ci ay xeer, xeer yoo xam ne dañ ko xoos nii ba mu tàpp, dañ ko xoos ba mu tàpp, ñu bind ko ci nii ci kaw xeer bi. Jël xeer nii mel ne lu ko raboté, xoos ko ba mu tàpp ba mel ne benn tableau wala aliwa. Alxuraan lenn li ci xeer yooyu lañ ko bindoon, lenn li ñu bind ko ci ay caru tàndarma. Boo jëlee tàndarma nii, bant tàndarma bu yaatu boobu noonu le, lenn li ci alxuraan foofu lañ ko bindoon. Boobu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi dund, alxuraan ci anam yi lañ ko bind. Yenn yi ñu bind ko ci ay yaxu gëléem, waaye nekkutoon Lu ñu dajale ci benn kaamil, mais dafa tàqali ko woon nii ci jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi Yenent bi dee dund nag ba génn àdduna, ci la am xew-xew boo xam ne nii xew na. Laataa ñu ñëw ci xew-xew boobu noonu, am na ay textes yuy wane ne alquran gaa dajale wuñ ko woon, waaye bindoon nañ ko, donte ñenn ñi am na lu ñu tuddee dajale ci jamono Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye danañ ci ñëw ci détail mu leer wane ne dajale gi mooy yenn partie la ñu dajale ak yeneen partie yi, waaye nekkul woon jëmmi alquran yépp. Ak lan moo tax Yenent bi ci dundam dajale wuñ jëmmi alquran yépp, lan la ci yenn boroom xam-xam yi wax ci loolu. Waaye daal am na texte yu leer yu wane ne alquranul karim nekkoon na lu ñu watt bind ko ci ay bindukaay. Boo demee ci alquranul karim, sunu borom mi ngi wax di nettali yéefar yi bu leen Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàngal alquran ji wàcc bàyyeekoo ci sunu boroom, lan lañ ko daan tontu? Dañ daan wax ne wa qaalu asaatiru al awwalina iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukuratan wa asila. Dañ daan wax ne lii de léebu ay léeb la rek ci mag ñi jiitu woon, Yenent bi moo ko bind rek ñëw di leen ko fitee di wax. Waa dañ ko bindal, dañ ko bindal. Iktatabaha, sàkku na ko bindulu, fa hiya tumla alayhi, ñu ko koy dicté, ñu ko koy dicté muy wax subaa ngoon. Loolu mu bindulu noonu ay léeb la loo xam ne dañ ko léeba rek, mu ut ñu ko bindal, ñu bind ko, mu ñëw di leen ko wax. Lan la ñuy tegtaloo ci laaye boobu? Mooy mushrikuuna yi, yéefaru Màkka yi, gisoon nañ alquran kon ñu bind ko fenn. Loolu moo tax ñu jëfandikoo iktatabaha, daf ko bindulu. Iktatabaha lañ wax, waxuñu katabaha, ndax xam nañ ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ummi la, daawul bind, daraan digal digle ñu koy bindal. Moo tax ñu jëfandikoo baatu iktatabaha, waxuñ katabaha. Iktatabaha fa hiya tumla alayhi bukuratan wa asila, daf koo bindulu, ñu ko koy dicté, ñu ko koy dicté suba ak ngoon, mu koy wax rek naan Yàlla moo ko wax, fekk ay léeb la rek yoo xam ne ni dañ ko léeboon ci ay jamono. Kon xam nañ ne Yenent bi am na lum daan bindulu, moo tax ñu jëfandikoo baatu iktatabaha. Kon loolu tegtal la buy wane ne alquranul karim Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñum ko doon binduloo ci saxaaba yi. Bu ñu déggee siixu aaya boobu noonu le ci waxu mushrikuuna Màkka yooyu. Boo demee ci Fatxul Baari, ci téere lislaam yi la bokk, bokkul nag ci téere diiney quraani yoon yi, waaye diiney lislaam téere yi nga xam ne ci la ñuy dellu pour dégg saxiixul Buxaari, ndax jëmmi saxiixul Buxaari rek nit mënu koo dégg nii saa nga delluwaat ci spécialiste si démb yi ci wàllu xadiis. Maa la ko wax, jàngal ba yey téere yi ci wàllu làng, mënoo dégg saxiixul Buxaari. Te xoolal saxiixul Buxaari rek ndeysaan ni mu doonee jàmbaar Muslim, ñooñu Muwatta Imam Malik ni ñu doonee jàmbaar ci xam-xam, yitte ji nu daj, sell gi ñu selloon ci dajale waxu Yenent bi ak sévère giñ ci sévéroon, nga xam ne du n'importe qui la ñuy dem mu ne leen Yenent bi nee na. Jumtukaay yi ñu doon jëfandikoo ba xam ne lii xadis la bu wér bu bàyyeekoo ci Yenent bi. Tey mu am ay nit ñu yaradiku yu nekk ci àdduna bi di attaqué Buxaari, di attaqué Muslim. Moo lay wan ne ndeysaan mag ñi Yàlla ñu leen Yàlla fayal. Waaw, Cheikh Al Hadj Malick mi nga xam ne ci magu Sénégal bokk na ci ñi ma ci gën a miin njàngaleem, dafa amoon ijaaza ci mustalahul xadis, ijaaza ci xam-xamu xadis. Muhammad Haafaz moo ko bindal. Boo demee ci Ifhaamul Munkiril Jaani mi ngi ko fay wax ijaaza boobu mu am ci mustalahul xadis. Muhammad Ali al Yaqub yi bindal ko ijaaza ci kutubu sitta, mu am ci ijaaza. Buxaari, Muslim, Abu Daawud, Tirmidi, yooyu noonu mu am ci ijaaza. Ba ci Muwatta bu Imam Malik am na ci ijaaza.
Nga xam ne téere yooyu noonu ci wàllu sunna, ci téere yi ummahatul kutubi lañ bokk ci wàllu sunna, ci téere delluwaay yu mag yi. Bu ñu bëggee xam njàngaleem yenent bi, magi réew mi, kenn kooku laa ci tudd mu yóbbaale ñi nekkoon Sénégal yépp yor daara di jàngale. Téere yooyu ci téere xadis yooyu dañ ko doon dellu. Ndax lan? Ñu ngi doon dund diine l'islam pur et dur, bu authentique, bu bàyyeekoo ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu bokkul ak quraan yoon yi seen diine ji nuy dund. Boo delloo ci seen mbind, muy moom, muy maam Cheikh muy maam Serigne Touba, muy maam Cheikh Al Hadji Omar, mag ñi bind ñëpp ñu fekk fi seen bind fii ci Sénégal. Góor gi Ahmad Dem bu Sookoon laam, Xaadima Jaxate Kala laam, mag ñi bind ñëpp nga dem ci seeni téere, da ngay fekk dañuy référencé woo ci téere sunna yooyu. Cheikh Al Hadj Malick am na benn xadiis yonente bu mu woy, malaayikullahi la diltum min al kurama, ba yegg ci qaalu fulaanun bi xawli ljamci mustamian fa qaala kulluhumu bilfadli qad dukiru, ne wa fi saxiixi lbuxaari ma dakartu lakum yaa munkiruuna fa man yankur lahu xataru. Lii ma leen wax, Cheikh Al Hadj Malick mu ne boo demee ci saxiixul Buxaari da nga ko fa fekk. Gis nga, loolu rek laa soxla woon pour ñu avancer. Mooy mag ñi dafa bokkoon ci seen référence ñuy tudd Buxaari ak Muslim ak ñooñu. Boo fa demee seen téere siira yi, boo demee seen téere siira yi ñu bind, boo demee am na ay téere siira yoo xam ne boo ko tuddee ay delluwaay la ci siira. Noonu la amee ci usul ak ci yu dul jeex ci matière yi nga xam ne mooy ñuy jàppandal ci wàllu langue arab pour ñu mën a dégg alquran, mën a dégg sunna. Alquran mënoo koo dégg te yenn matières yi ci arab jàngoo ko, c'est impossible, mënul nekk. Alquran bi lisaanin arabiyyin mubiin la ko Yàlla wàccee, ci làmmiñu arab bu set wecci. Làmmiñu arab bu set boobu noonu nag, yow boo dee ajam nga xam ne nii wolof nga, français nga, anglais nga, nangam nangam, ka juddoo ci arab ya sax du ko permettre mu mën a dégg alquran dëgg dëgg dégg, lu dul dafa delluwaat ci cosaan. Moo tax gis nga alquran pour ñu dégg ko dañuy dellu sax lu jiitu lislaam di jàngi langue arab, téere yoo xam ne lu jiitu lislaam la yuy jàngale wàllu langue, ñu ciy dellu pour mën a dégg alquran ci langue bu authentique bi muy waxee ci wàllu arab, ni mu leeree, ni mu setee. Waaye yow bëgg a sukkandiku ci alquran te sa nax wu bënnul, bëgg a sukkandiku ci alquran te sa sarfu bënnul, bëgg a sukkandiku ci alquran te sa balaaxa bënnul, mais loolu du sotti. Ñett matières yi lu mu néew néew war na bënn pour nga mën a dégg alquranul karim, wala boog nga dem nga dellu ci ñu seen matière bënn ak yeneen yu dul yii nga xam ne lépp ngay dajaloo ba ci luxa, sa luxa faaw mu bënn pour nga mën a dégg alquranul karim. Aywa, ñu continuer. Ñu ngi tolloon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, alquran bi muy wàcci am nañu ko daan bindal. Ibnu Xajar di tàqale diggante as-suxuf ak mushaf. Li sunu borom tabaraka wa taala wax ne, wala li ñu wax ne alquran nekkoon na ci suxuf, wala bind nañ ko ci suxuf ak baat yu mel noonu. Mu ne buñ ne suxuf mooy ay këyit. Waaye buñ ne li nga xam ne moom mooy mushaf nag mooy këyit yooyu yëpp, wala yenn ci këyit yi buñ ko jëlee dajale ko, loolu lañ tuddee mushaf. Mu ne alquranul karim ci jamonoy Seydina Abubakar radiallahu taala anhu lanu ko dajale, jël kayit yooyu noonu le wala fañ ko bindoon ñu dajale ko, saar yi tamit ñu toftale ko. Léegi nag buñ jëlee nag saar yaag yooyu ñu jël ko noonu ñu koy toftalee, mu ne loolu la ñuy tuddee li nga xam ne moom mooy mushaf. Samaxsari boo demee ci Kashaaf ba tey ci téere yi ñu dellu ci lislaam la bokk, ci dégg alquran ak firi ko. Bi muy firi iktatabaha, Mu ne loolu mooy wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daawul bind. Moo tax suñu borom jëfandikoo baatu iktatabaha. Mooy Yonent bi daawul bind nii ci loxoom, mais da daan bindulu ñu koy bindal moom sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci laaye jooju ci alquranul karim déggee nañ ci ne alquran Yonent bi da ko daan bindulu, dañ ko daan bindal. Bu ko Yàlla wàccee waan mu jaar ci Jibril, Jibril wax ko ko, day am ñu mu woo ñu bindal ko ko. Ci fan lañ ko koy bindal? Ci yii ñu wax nii, ci der yi ñu bind ko ci ay xeer, yi ñu bind ko ci ay bant garabu tàndarma. Waaye am na benn diggante lu dul alquran mayu leen woon ñu bind ko ci moom. Bi alquran di wàcc noonu, am na jamono yoo xam ne da leen tere woon ne su ngeen déggee moo wax xadis sax bu leen ko bind, bind leen alquran kese. Ba tey wane na ne li tax ñu indi xadis boobu, wane na ne alquran am na ñu ko daan bindal ci jamonoom. Waaye ñàkk a bind gi mu wax fii ci xadis ne bu leen bind ci man lu dul alquran, gis nga xadis yi boo yemee ci benn xadis doo dégg diine de, da ngay dem ci yeneeni xadis. Buñ doon waxtaan ci ni ñu dajalee xadis yonent bi, di nga gis ñi daan bind ay waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yim daan wax, ak ñi nga xam ne daawuñ bind, dañ daan mokkal rek. Ku mel ne Abu Hurayra ci mokkalam, ku mel ne Abdullah ibn Amr ibn al-As ci mokkalam ak bindam. Loolu buñ doon waxtaan ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niñ ko dajalee, loolu danañ ci dikk. Waaye xadis bi Muslim moo ko solo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Saïdin al-Xudri radiyallahu taala anhu moo ne yonent bi nee na: laa taktubu anni wa man kataba anni gayra alqurani falyamxuhu. Bu leen bind li ngeen di dégg ci man, ku bindee ci man lu dul alquran effacé ko. Ku bindee ci man lu dul alquran, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne effacé ko. Li benn diggante la woon boo xam ne nii li mu santaane woon boobu mi ngi santaane ñuy bind alquran ji muy wax, mu bañoon ñu jaxase alquran ak lu dul alquran. Mu ne ku bindoon lu dul alquran, loo xam ne néew ma leen lii alquran la, waaye maa ko wax ca biti alquran, loolu bu leen ko bind jamono yi. Mais jamono tere boobu noonu le dàqu na. Yemuloon ci loolu, mais tere woon na leen sax ku ci am loo bind ci alquran bu mu génn, bul tukki ak moom. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu moo nettali xadis bi, ba tey Muslim moo ko solo. Bi ma waxoon Muslim la, biir Muslim la, Muslim 304 wala 3004 bi ma njëkkoon wax, bii 1869. Yenent bi ne: laa tusaafiru bil quran fa inni laa amanu an yanaalahu al adu. Bu leen tukki ak alquran, bu leen tukki ak alquran, ndax damay ragal noon bi dab leen jël ko, wala mu yegg ci loxo noon yi ñu nangu ko. Boobu mi ngi bañ alquran ji nu bind tasaaroo sànku. Moo tax la ñu bindoon sax da doon wax ne bu mu déplacé wu. La ñu bindoon mu ngi bañoon mu déplacé wu. Gis nga contexte yi ba tey mooy li may moytandikuloo ba tey rek sunu mbokk wahabi yi ci moytandiku direct yi ci xadis, direct yi ci xadis. Boo jëfandikoo xadis bi, Muslim la ñëw, mu ne yonent bi ne bu leen tukkee ak alquran. Mais kon jamono yow mën nga jàpp ne kaamil day tere, dañuy tere pour nga tukkee ak moom di ko yóbbu ci réewu ñu dul jullit. Kon yow booy dem réewu ñu dul jullit doo fa yóbbu kaamil. Salon yow nooy déggee xadis bi? Te fekk boobu ñu ngi dajale alquran di ko bind ci kayit wala di ko bind ci ay parti yu tasaaroo. Yeneen bi ne loolu ñu bind bu ko kenn tukkiwaale, ndax ay noon mën nañ ko jël. Ba mi ngi bañ alquran ñu jël la ñu bind mu tasaaroo ci anam goo xam ne pour ñu dajalewaat ko mën na jafe. Loolu la yenent bi doon tere. Kon gis nga alquran jamono yenent bi ba tey bind gi, xadis yooyu day firnde ne mi ngi doon am. Xadis yi day firndeel ne bind gi mi ngi doon am. Ñu avancé tuuti gën a leeral. Zayd ibnu Thabit nettal na, Tirmidi moo ko génnee, ne kunna inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallama nuallifu alqur'ana min arriqaa. Jamono yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon nañu dajale li nga xam ne moom mooy alquranul karim Di ko jëlee ci ay der, ci ay der. Dajale googu mooy gan dajale, mooy yennati aaya yu wàcc ñu bind ko ci der. Yenent bi doon nañu digal ñu jël aaya yooyu di ko dajale, waaye ba tey nekkaguloon kaamil. Mais yenent bi daan nañu digal bu ñu bindee dara ñu jël mu ak la ñu bindoon démb ñu boole ko dajale. Waaw, nee na loolu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam doon nañu ko digal. Kan moo wax loolu noonu le? Zayd ibnu Thabit. Tirmidi moo ko solo ba tey. Tirmidi ci téere yi waa lislaam yi la bokk. Waaw, waaye bokkul ci téere quraan yoon yi. Ñoom seen diine ji xamul Tirmidi, waaye diine lislaam xam na li nga xam ne moom mooy Tirmidi. Ba tey bokk na ci liy firndeel ne alquranul karim ñi ngi ko doon dajale ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam bindoon nañ ko, ñi ngi ko doon bind ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mooy Seydina Omar bi muy dugg ci lislaam, bi mu ñëwee fekk sëram bi nga xam ne ni mook jëkkëram ñoo nekkoon di jàng alquran, ku tudd Xabaab ibnu Art di leen jàngal suuratu Taaha. Suuratu Taaha, bi ñu déggee Seydina Omar di nuyoo, ñu daw làqatu, ñu daw làqatu, ndax boobu Seydina Omar duggagul ci lislaam te ku tar la, ku sévère la, borom doole la. Léegi ñu ragal Seydina Omar gannaaw duggagul ci lislaam te ñoom dugg nañu ci lislaam, sëram bi nga xam ne mook moom ñoo bokk ndey ak baay, ah, mook jëkkër ji, ñu ragal bu ñëwee fekk leen ñuy jàng alquran mu fitnaal leen. Ñu gis ko rek làqatu. Ustaas bi leen doon jàngal tamit làqatu. Sër bi moo mujj génn ñëw, mu ne ko: "Waa, li ma déggoon ngeen di wax lu mu doon?" Mu ne ko: "Dara." Mu ne ko: "Ah kay, bi may dugg maa ngi dégg am lu ngeen di jàng." Amul pexe, mu ne ko: "Alquranul karim la." Mu ne ko: "Dafa mel ni da nga jeng dugg bàyyi sa diine maam yi dugg ci diine Muhammad ji." Mu ne ko: "Waaw." Waaw, ci la jël loxoom rek pes sër bi ba ndeysaan deret ji fekk jëkkër ji la njëkk a jàpp yanu dóoru ci suuf mu daanu. Sër bi ñëw jàpp di àtte ndax mi ngi dóor jëkkër ji, mu ëlbatiku rek bitt loxo sër bi, gémmiñ gi toj, deret ji di génn. Ndaw si nag énervé, waaw, énervé ne ko nag: "Dugg nañu ci diine yi Muhammad ji ala raxmi am anfik, mu neex la mu naqari la, dugg nañ ci." Ah, yaram bi daw ndax tuur na deretu sër bi. Ci la mujj nag bàyyee ko jug bàyyi sër bi, ne ko nag: "Dama bëgg ngeen wan ma li ngeen doon jàng." Mu ne ko: "Alquran la, te alquran laa yamassuhu ilal mutahharun, ku laabul du ko laal." Ci xisa bu gudd ci la demee ba dugg ci lislaam. Ci loolu lan la ñuy nettali? Boo demee ci siiratu Ibnu Hisham, tome 2, page 187, di nga fa fekk xisa boobu noonu li ak yeneen i téere siira yu bari indi nañu xisa Seydina Omar ni mu duggee ci lislaam. Mais boo delloo ci xisa boobu ak suuratu Taaha bi mu fekkoon sër bi di ko jàng ak jëkkër ji, Xabaab ibnul Art doon leen ko jàngal, li muy wane mooy kon alquranul karim même ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jotoon nañ koo bind ba am ñu yor yenn ti mbind ya di ko jàng. Loolu la ñuy jàngee foofu. Mooy jotoon nañ ko bind ba am ñenn ñu am yenn mbind ya di ko jàng. Kon jëmmi bind gi moom leer na ci jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu des nag dajale ba mu doon lii ñu tuddee kaamil, loolu kañ la xew? Ci loolu lañ bëgg a dugg insha allahu taala. Mbokk yi, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci jamonoom bi muy dund, ñim santoon ñuy bind alquranul karim, tur yi gën nañ cee ràññeeku. Boo demee ci saxiixul Buxaari, téere bu mag boobu ci lislaam, waa lislaam xam ko te quraanist yi weddi téere boobu ndax seen diine ji xamu ko. Boo demee ci kitaabu fadailil quran, numéro hadis bi di 5003, mi ngi nettali ba ne: man jamaa al qur'ana wala qaala xaddathana Qataadatu qaala Sa'altu Anas bna Malikin radiyallahu anhu man jama'a alqur'ana ala ahdi nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, qaala arbaatun kulluhum min al ansar, Ubay ibnu Kaabin wa Muaad ibnu Jabalin wa Zayd ibnu Thabitin wa Abu Zaydin. Taabaahu alfadlu an Xusayn ibnu Waaqidin an Sumamata an Anas. Mu ngoog, mu ne Qataada dafa nettali ñi ko nettali ba ci Qataada, mu ne dama laaj Anas ibnu Malik radiyallahu anhu ne ko waa jamono yenent bi ñan ñoo doon dajale alquran jiñ doon bind, ñan la yenent bi daan chargé mission ñuy bind alquran? Mu ne ko ñeent lañ, ñeent ñëpp ñi ngi bokk ci waa Lansaar. Waaw, ñi ngi bokk ci waa Lansaar. Waaw, moo tax sunu mbokk saare ni am cër bi ñu am ci alquran ca Mama Lamin Saar, ndeysaan, ci waa Lansaar. Kan ak kan? Mu ne Ubay ibnu Kaab ak kan? Muaad ibnu Jabal, Zayd ibnu Thabit ak Abu Zayd. Ñeent ñii ci waa Lansaar lañ bokk. Ñoom la yenent bi daan digal ñuy bind waxyu bi bu wàccaan, sunu borom tabaraka wa taala jaare ko ci Jibril mu wax ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, nii la yenent bi dundee, alquran di wàcc étape par étape. Waaye yenent bi mënu ko woon a boole lépp ne lii mooy kaamil bi te fekk laay yi wàcc jeexagul. Loolu bokk na ci xikma bi tax yenent bi dajalewul lu tudd kaamil mushaf, nga xam ne mooy comme kaamil bii nu yor nii. Lu tax? Mooy yenent bi chaque instant mi ngi xaar, ndax chaque instant laaye mi ngi wàcc, laaye mën na wàcc. Léegi nag ba Jibril di ñëw, malakul mawti kon di ñëw di jël si ruuxam, mi ngi doon am yaakaar chaque instant laaye mën na wàcc. Looloo waral mënul woon a dajale ne lii mooy kaamil bi. Su ko defee boobaa buñ jëlee loolu, saxaaba yi jël ko, ñenn ñi jógee ci moom tasaaroo ci àdduna bi seen ginnaaw, mën na am aaya yu wàccaat te yooyu mënuñ koo ajouté ji ca kaamil ba. Am na boroom xam-xam ñu ne lii bokk na ci xikma bi tax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dajalewul woon lu tudd kaamil, waaye dañ ko doon bind rek di bàyyi noonu di teg, bind di classé, bind di classé. Léegi nag kañ lañ ko dajale? Ci lañ bëgg a ñëw nii. Benent bi génnee àdduna, ki nekk premier xalifaam mooy Seydina Aboubacar. Ki nekk xalifaam mooy Seydina Aboubacar. Bi mu ñëwee bañ installé ko en tant que xalifa yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, saxaaba yëpp jaayanteeg moom. Dafa doxal xilaafaam ba ab diggante rek am ñoo xam ne dañ ne ñoom azaka yenent bi lañ ko daan jox, te yenent bi génn na àdduna, dootuñ ko joxati kenn. Ci la ne nag buñ ko xañee lañ doon jox yenent bi, doonte buum gu ñuy yeewee gàtt la, mu dal ci seen kaw, moom Seydina Abubakar radiallahu taala anhu. Ci gàttal loolu moo jur xarbu ridda, ndax ñooñu dañ leen a jàppee ñu murtat, ñu génn lislaam. Yenent bi azaka ji lañ ko daan jox, ñu ne dootuñ ko joxeeti ndax yenent bi bàyyeekoo na fi. Mu laaj leen ñu bañ, mu takk dal ci seen kaw. Jihaad jooju rek day weddi ñi naan jihaad jeex na jamono yenent bi. Jamonoy yenent bi, jihaad ji gannaaw yenent bi la. Te ñenn ñi koy wax bëgg a jam mag ñi taaloon jihaad fii ci réew mi, bokk na ci li taxoon ñu koy wax. Bu dee jihaad jeex na ci réew, jeex na, nga gëmloo ko nit ne ca jamono yenent bi. Waaw, su boobaa da ngay ñëw jam Maba Jaxu Ba ci jihaad ji mu doon jihaad, jam Cheikhu Umar ci jihaad ji mu doon jihaad, ak yeneen i mag ci réew mi ci jihaad ji mu doon jihaad ak tubaab yi ak ceddo yi, ba ci jihaatu coalition sëriñ daara yi doon jihaad ak ceddo yi. Te sama maam, waaw, sama maam bokkoon ci biir ñooñu, ci biir coalition boobu, muy Mama Lamine Sarr, geeru sëriñ daara yeeg dammel ya. Ndeysaan, Sénégal lu ne xew na fi. Waaw, sëriñ daara yeeg dammel yi mas nañ fay def benn coalition di jihaat ak ndeysaan ceddo ya, dammel ya ci seen jamono. Waaw, ba njeexitu jihaat boobu, gannaaw jihaat beeg luñ jàpp ne Mama Lamine Sarr def na ko ci influence, loolu moo tax ñu pexeel ko ay pexe ba ray ko ci daaraam. Loolu beneen xisa la. Waaye pour wane ne rek jihaad nekkul jeex na, ba tey jihaad day wéy ilaa yawmil qiyaam, jihaad du mos a jeex. Loolu ku ko doon wax nga dellu ci ginnaaw ndax tegewul fenn, loolu wérul. Jihaad du mos a jeex. Léegi nag mu des nag yan condition mooy dajee pour ñu mën a jihaad, foofu la wax ji nekk. Du jihaad ku nekk ay jur rek jug rek taal jihaad, day am luy daje ci Lu ko organiser bañ war a taal lu tudd jihaad. Pas jihaad bi nga xam ne moom la ay Boko Haram di def ak yu kenn xamul yooyu, moom ay groupe bandi la yuy def seen yëfu banditisme rek, dem ci ay marché di taali bomb ak di dugg ci jàkka ak di taali bomb ak hôpital. Loolu di jihaad. Islam xamul jihaad boobu. Waaye xarbu ridda daal am na. Ñeneen ñu ne xurubu ridda, nga xam ne nii dafa xeex ak ñi bañoon a joxe azaka, xeex yu métti. Ba ci biir xeex yooyu noonu le am na ci boo xam ne ca Yamaama la xewe woon atum 12 ci gàddaay gi. Kon alxuraan yenent bi génn na àdduna 2 at après dajalewuñu ko, 2 at dajalewuñu ko. Yow mi naan xadiis yi waaw yenent bi dafee bàyyeekoo nangami at ñu soog di ko bind wala ñu soog di ko dajale, moo tax gëmoo ko. Acca alxuraan ji doo ko gëm. Lii moo tax ñu gën a def waxtaan wi mooy 2 ans gannaaw yenent bi la xarbu Yamaama bi am. Li xewoon ca Yamaama ñu ko doon wooye waqaatu Yamaama, lu mat 70 kaang ci lañ faatoo, 70 ci ñu mémoriser woon alquranul karim ci xeex bi lañu des. Lii nag moo jur benn xalaat, jur tiitaange ci ku mel ni Seydina Umar Ibnul Xattaab, bam ñëw diisoog Seydina Umar Aboubacar pour ne nañu dajale li nga xam ne mooy alquranul karim. Gannaaw xare bi, ci gannaaw yonent bi, kaamil bu ñu yor nii amul. Kaamil ñu ne lii mooy kaamil bi ñu dajale ci alquran yépp amul. Coraniste yi kaamil bi ñu yor nii jamono yonent bi amuloon lu ñu yor lu tudd kaamil, amutoon. Waaw, li ñaan lëg bu lekke alom na ko gërëme coy. Yow kaamil bii nga yor nii di référencé wu naan boo demee ci suura 17 ay aya 110 ak yu kenn xamul comme li ñu ubbee nii, mais xamoo ne suura yooyu ak saar yooyu noonu léegi saxaaba yi ñoom ñoo la ko dajaleel nga yor ko noonu. Yow soo gëmul kay xadis yu la saxaaba yi wax ne yonent bee ko wax, alxuraan ji doo ko gëm. Coraniste yi nee naa ñi gëmul alxuraan sax a leen gën a logique, nga xam ne ñoom dañu ñëw ne hey ay alxuraan, ndax ñoom itamit gis nga bi ñu jógee ci étape la ñuy jàll ci étape. Wax naa ko, Sénégal tasawuf la ñu xam, nit ñëw naan waa luy tasawuf, alxuraan ak sunna kepp. Ñenn ñëw naan leen luy sunna, alxuraan kepp. Ñenn ñëw naan waa luy alxuraan, yàlla kepp. Gis nga ñenn ñëw ne luy yàlla, nature bi moo créé boppam. Waaw, gis nga moom musiba goo jógee rek dalu daanu ca gëkku gën a rëy. Waaye ñun yàlla ñu yàlla saxal moom, ñun ñu taxaw ci tasawuf rek. Waaw, yàlla ñu si yàlla saxal. Nga xam ne moom diine ji mu jàngale diiney gëm alquran, sunna la, ijma, qiyaas, lépp lañ dajale. Nga xam ne mooy atte lislaam moo koy jàngale. Tasawuf loolu la nu gëmloo. Waaw, wow, ay da ngay gëm hadis weddi mazhab sàngam, déedéet, mazhab yi ci biir diine ji dañ ko gëm. Moo tax gis nga ngëm-ngëm yooyu moonu ñàkk, maanaam dañoo, maanaam bu alquran ak sunna bu nekkoon tali la territoire bi, gis nga yow bi nga ñëwee gëm waxu imaamu Malik ni mu jàngalee diine, mais sëñ bi mënoo ñëwaat tey di weddi waxu saxaaba wala waxu yenent bi, mënatul nekk, ndax am na ñàkk buñ lay ñàkk nii. Loolu mooy musibay tëb direct rek ne xaaral ma dem fa gën a kawe. Tey nag bu amee yenn xalaat yu ñëw, am na kenn ku ma gis vidéo mu def benn vidéo, nee na moom sunna la doon dund, waaye daal léegi gindeeku na ndax dafa réeroon, léegi alxuraan rek lay topp. Mu ne ko ñun ñu ngi ci tasawuf ba tey rek, waaw, dund leen seen yooyu te ñun ngeen bàyyi ñu ci tasawuf rek. Waaw, ñun moom ni ma ko waxee woon ci njëlbeenu aaxiru zaman bale ca ginnaaw, Sénégal ñu ngi ñu yar rek ci ni ñu yaree ci diine, bëgg yàlla, bëgg yenent bi, yenent yi tuddee leen ay doom, yenent bi soxnaam yeeg doomam yeeg sëtam yeeg ay turandoo yorul jeex ci Sénégal, bëgg saxaaba yëpp ndeysaan, bëgg nitu yàlla yi. Sénégal nii la ñu yaree ci diine, alhamdulillah. Loolu nag sëñ bi ay xalaat yu bees bu mu ko dindi. Kon ñoom coraniste yi, yenent bi bi mu génnee àdduna 2 ans après ci la guerre bi am, lu mat 70 ñu mokkaloon alxuraan faatu.
Bu ñu delloo ba tey ci téere bu mag bii ci lislaam di Sahiihul Buxaari, numéro 4679, dellu leen ci référence boobu 4679 ci Sahiihul Buxaari, ci kitaabu tafsir. Kitaabu tafsir Buxaari di wax ne Ibnu Sabaq moo nettali ne Zayd Ibnu Thabit al Ansaari radiyallahu anhu mi ngi bokk ci ñi daan bindu waxyi bi. Nee na Aboubacar dafa yónnee ci man gannaaw geeru Yamaama bi mu amee, woolu ma. Wa indahu Umaru, bi ma koy wuy ji maa ngi fekk Umar mi ngi toog. Fa qaala Aboubacar, Seydina Aboubacar bi ma wooloo ba ma ñëw, moom Zayd Ibnu Thabit mooy nettali al Ansaari, bi ma wooloo ba ma ñëw mu ne ko inna Umara ataani, Omar daf ma dikkal, fa qaala inna alqatla qad istaxarra yowma alyamamati binnaasi wa inni axsha an yastaxira alqatlu bilquraati fi lmawatini fa yadhaba kathirun min alqur'ani illa an tajmacuuhu wa inni la ara an tajmaca alquran. Mu ne ko xare bi fii ci xare bi mujj am nii xare bu tar la, ba am na ñu bari ñoo xam ne nii loroo nañu ci xare bi, te damay ragal ñi nga xam ne ñoo mokkaloon alquranul karim te nekkoon fu baree baree bari ci gox yi, loolu am benn impact bu mu am gannaaw bu ñu leen faatee ci xare bi. Ma bëggoon nga dajale alquranul karim. Ma bëggoon nga dajale alquranul karim. Qaala Abu Bakrin qultu li Umara kayfa af'alu shay'an lam yaf'alu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Seydina Abubakar bi muy wax loolu Zayd Ibnu Thabit, fekk na moom def na discussion ak Seydina Omar ci loolu, ndax Seydina Omar moom moo proposé moo joxe proposition bi, moom moo ne daal bu ma sañoon ñu dajale alquran, ñu dajale ko. Ah, bi loolu amee, bi mu ko njëkkee wax Seydina Omar wala Seydina Abubakar, Seydina Abubakar dafa bañ. Lan la ko tontu? Kayfa afaalu shay'an lam yafaalhu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Naka laay defee mbir moo xam ne yonent bi defu ko woon? Naka laay defee mbir moo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defu ko woon? Seydina Omar ne ko huwa wallahi xayr, huwa wallahi xayrun. Dajale alquran ji yiw la, dara nekk ci lu ay. Falam yazal Umaru yuraaji'uni fiihi xata sharaxa allahu li dalika sadri wa raaytu alladi raa Umar. Mu ne ko ba Yàlla dogal sama dënn yaatu comme dënn Omar ni mu yaatoo, ma fekk si ko, ndax gis naa ne loolu lu baax la. Muy nettali discussion boobu mu def ak Seydina Omar, mu koy nettali Zayd Ibnu Thabit. Position Seydina Abubakar mooy alxuraan duñ ko dajale, moo nekkoon position bu njëkk bi, ndax yenent bi defu ko woon. Ba tey danaay wax wahaabi buñ naan nangam ji yenent bi defu ko woon, man leen même xalaat bi la Seydina Abubakar amoon de bu njëkk ci alquranul karim, naan nangam ji yenent bi defu ko woon. Waaye gis nga, xam na ne yenent bi defu ko woon, waaye xam na ne lu baax la. Fii ay sew-sew yu bari nag moo ci nekk ci yenn yi buñ koy lëndamal naan non, yenent bi bu ko deful it saxaaba yi am nañ garantie, yenent bi moo ne woon sama sunna ak sunna xalifa yi. Foofu duñ ci yàgg ndax yooyu yeneen i débat la. Mais xalaat bii rek laa ne léeg-léeg moom la xalaatu départu Seydina Abubakar, xalaat boobu moo nar a nekk lu dappatikoo ci ñu mel ne wahabiye yi, ci ñoom ñi nga xam ne sax gëm nañu xadis nee na, waaye foofu la ñuy yem, njàngale moom foofu kese nee nañ la ñuy yem, ba sànni ñenn ñi madahib yeeg yeneen yu bari ci diine ñi ko jàngale. Seydina Abubakar xalaat bi mu amoon mooy naka la ñuy defee lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defutoon. Mu ne Seydina Zayd ibnu Thabit, lii laa wax wala lii la ma Seydina Omar wax, waaye Yàlla mujj na dogal sama dënn yaatu na, maanaam convaincre na ma pour ñu dajale alquranul karim. Bi muy wax loolu Seydina Omar mi ngi toog, bi muy woolu Zayd ibnu Thabit Seydina Omar mi ngi toog.
Seydina Abubakar ne ko nag innaka rajulun shaabun aaqilun, yow ndaw lu am xel nga. Wala natahimuka kunta taktubul waxya li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne duñu la tuumaal, maanaam tànn na nit ku dëggu, ku jub, ku fekkee jamono yonent bi daan ko bindal wax yu amul lenn luñ ko mën a jamee tuuma. Ci kooku la am confiance ci moom, ne ko fa tatabii al qur'ana fajma'hu, jëlal sa responsabilité nga topp alquran nga dajale ko. Ndax ki mu koy wax mokkal na alquran, moom Zayd ibn Thabit daan na bind tamit alquran bu daan wàcc di bàyyeekoo ci sunu borom. Ci la ko waxee ne fa wallahi law kallafani naqala jabalin, ci la waxee ne fa wallahi law kallafani naqala jabalin min aljibaali ma kaana athqala alayya mimma amarani bihi min jamii alquran. Mu ne bu ma Seydina Omar digaloon wala Seydina Abubakar bu ma digaloon ma jël montagne bi toxal ko yóbbu ko ci beneen montagne, li ma sant gën a diis loolu. Li ma sant mu dajale muy dajale alquran moom moo gën a diis loolu. Nee na ci laa leen waxee ne waaw, kayfa tafalaani shay'an lam yafaluhu nabiyu sallallahu alayhi wa sallam? Waaye yéen ñaar du ngeen mën a defee lu yonent bi defutoon. Gis nga ba tey même xalaat bi, Seydina Abubakar nu ngeen mën a defee lu yonent bi defutoon, Zayd ibnu Thabit nu ngeen mën a defee lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defutoon. Seydina Abubakar ne ko wallahi xayr, moom itamit même li ko Seydina Omar tontu woon la tontu Zayd ibnu Thabit, ne ko maa ngi lay waatal ci Yàlla ne lu baax la, du lu ay. Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne lu baax la. Ci la ñuy jëlee ne liñ def bidaa la, dajale alxuraan ji bidaa la de, waaye bidaa bu rafet la. Bidaa bu rafet la ci diiney lislaam ji sawaadul azam sukkandiku, dañoo gëm bidaa bu rafet. Ci biir nag sawaadul azam la am kuréel bu beddeeku bu tudd wahabiya, nga xam ne kuréel bu ndaw lañ ci biir diine ji, ñoom ñoo gëmul bidaa bu rafet. Waaye boo demee ci njàngaleem lislaam, borom xam-xam yi mag yëpp ci njàngaleem lislaam 99 nangam pour cent dañoo gëm ne bidaa bu rafet am na. Loolu def nañ ci waxtaan, duñ ci yàgg. Te bidaa bu rafet mooy lan? Lu yenent bi defutoon, lu yenent bi defutoon gannaawam saxaaba bu ko def rek ci bidaa lay dugg, waaye bu rafet. Lan mooy firnde bi gën a dëgër ci loolu? Mooy Seydina Omar lim ne ni'matil bidaatu haadihi, bidaa bu rafet a ngoog ca naafila weeru koor. Te kat dugg na ci ñenn ñi liñ naan aleykum bi sunnati wa sunnati alxulafaa rachidin, moom ci xulafaa yi la bokk, mais def na dara tuddeewu ko sunna, waaye mi ngi ko tuddee bidaa. Mu ngoog, entre parenthèses yooyu am na solo di ko fàttali. Mu ne falam adal uraajiuhu xata sharaxa allahu sadri alladi sharaxa allahu lahu sadra abi bakrin wa umara. Dañu ma di waxtaan ak moom ba Yàlla yaatal sama dënn ni mu yaatalee dënnam. Nee na bi mu waxee loolu, loolu laa ko wax. Kon tamit yow jàppal ne lii lu baax la. Kon moom it convaincre nañ ko léegi ci lan? Ci baatul lu baax la. Dañ ne rek lu baax la, aayul, aayul, foofu lañ sukkandiku, aayul. Mu ne fa qumtu fa tatabatu alqur'ana ajmacuhu min alriqaaci wal aktaafi wal usubi wa suduri rijali xata wajadtu min surati tawbati ayatayni ma qudaymat al ansaari lam ajidhuma ma ahadin gayrihi. Mu ne nag ci noonu laa jógee di dajale alquranul karim, lii ci der yi, lii ci yax yi gëlëm yi, lii ci bantu garabu tàndarma yi, lii nekkoon ci dënn ñenn ñi. Am loo xam ne binduñ ko woon, waaye mi ngi woon, ñenn ñi ñoo ko mokkaloon, mais nekkuloon lu ñu bind. Gis nga ba tey am na ci loo xam ne alxuraan li wàcc yëpp binduñ ko, am na ci luñ bindoon mais am na lu des. Am na ci loo xam ne mi ngi woon ci dënn ñenn ñi ñoo ko mokkaloon. Wa suduri rijaal la wax, c'est important. Mooy ba bi ñuy bind am na ci loo xam ne lépp gisuñ ko mu nekk lu nu bind, waaye dafa nekkoon lu ñu mokkal. Waaye fekk na moom mii dajale mokkal na alquranul karim, moo tax lam doon dajaleeg liñ ci war a bind ak loolu yëpp moom du nekk problème am. Mu ne ñaari laaya moom laa ci mujj a gis, mooy laaya yi ñëw ci suuratu tawba, te loolu maa ngi ko jëlee ci xudaymatal ansaar yi, ci moom laa ko jëlee, jëlewuma ko ci keneen ku dul moom. Jëlewuma ko ci keneen ku dul moom.
Muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum balaa ja jeex. Liir naa ci téere, su ma fàttewul turu téere bi, Nuzhatul Majalis la wa Muntaxabun Nafais. Liir naa fa mu wax ni bi muy dajale laaya ji, am na ci ñoo xam ne ñu bari da leen doon waatloo, ñu waat ne lii alquran la. Waaye laaya ji réeroon ñu koy wër, muy ñaari laaya yi, bi mu feeñee, biñ ko waxee, dana lii soxlawul waat, ndax lii moom Yàlla moo ko wax. Waaye dafa bëggoon rek, bëggul jël engagement wu lu toll ne dajale alquranul karim, mu jàpp rek lam ci mokkaloon rek yam ca. Waaye keneen ku indi sax, donte li nga xam ne moom nga indi moom mokkal na ko, xam na ne alquran la, dalay waatloo moom Zayd ibn Thabit pour nangu ko. Laaya ji la mujj a gis. Noonu la dajalee alquran ba mu mat. Wa kaanat suxufu allati jumia fiha alquranu inda Aboubacar. Léegi nag këyit yañ dajale woon gannaaw biñ jëlaatee lépp, moo ko doon bindaat, ñu nekk di ko bindaat ci ay këyit. Biñ ko bindaatee, kaamil boobu ñu bind, Seydina Abubakar moo ko yoroon ci loxoom. Bi mu nekkee xalifa ba xilaafa gi jeex, ci loxo Seydina Omar la mujj. Bi mu génnee àdduna, ci loxo doomam di Hafsa, nekkoon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci loxoom la kaamil bi mujj. Léegi laaya ji mujj a wàcc nii, boo demee ci Qur'aan yu ni am na ci ku tudd Rachad Khalifa, nee na laaya ji bokkul ci alxuraan. Rachad Khalifa nee na laaya ji di laxat jaaw ko, mu ne bokkul ci alxuraan, mu ne dañ ko cee dugal mais bokku ci. Danañ ci ñëw ci aaxiru zaman bi ci Rachad Khalifa ci yaatal pour wane ne ndeysaan xalaatu coraniste yi fii ci Sénégal, xalaat yi ñu jëggaane ci biti la rek, ay nit ñu asaru amoon xalaat bi. Rachad Khalifa mii ca ñooñu la bokkoon. Mi ngi génn àdduna 1990, benn égyptien la. Mi ngi mujjoon Amérique la mujjoon di dund, waaye dem na ba ne daal moom ñaari aay yii ci alxuraan moom, laqad jaakum, nee na bokkul ci alxuraan, muy laaye 128 bi ak laaye 129, mu ne ñoom bokkul ci alxuraan, ndax dafa amoon xam-xam ci wàllu chiffre, nee na yu mu doon génnee ci alxuraan muy numéro 19. Loolu daal daf ko jox ne ko ñaari laay yii yu seytaane dugal ci alxuraan la. Wala iyaadu billah, astaghfirullah alazim. Gis nga kon alquran nii lan ko dajalee. Lu tax Seydina Abubakar bàyyi fi ñëpp, tànn Zayd ibn Thabit, bàyyi fi yeneen i saxaaba sax yu ko magoon? Li indi loolu mooy Zayd ibn Thabit bokk na ci critères yi, dafa mokkaloon alquranul karim, daan bindal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam waxyu, te ci dundu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ñi nga xam ne jàng nañu alquran lépp, yenent bi déglu leen ko, moom Zayd ibn Thabit. Ci at mi yenent bi génnee àdduna, Zayd ibn Thabit kaamil bi fatiha ba minal jinnati wa naas jàng na ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam déglu ko ñaari yoon ci at moomu yenent bi génnee àdduna. Ñaari yoon, ñaari yoon jàng na ko alquran, yenent bi déglu ko. Lii tamit bokk na ci critères yi tax Seydina Abubakar tànn ko ngir mu def recensement bi pour dajale alquranul karim. Mbokk yi, moom Zayd ibn Thabit, gannaaw bi mu bindee alquranul karim, ci la ko Seydina Abubakar tànnee ngir mu dajale alquranul karim. Seydina Abubakar réussir li nga xam ne moom mooy li mu bëggoon, atteindre na objectif am, mooy dajale nañu alquran. Seydina Ali ndeysaan ci jenn waxam mi ngi wax ni ki gën a ëpp yool ci xeet wi, ki gën a ëpp yool, ki gën a bari yool ci xeet wi mooy Seydina Abubakar. Ci lan? Ci dajale gi mu dajale alquranul karim. Moo njëkk a dajale alquranul karim moom Seydina Abubakar, mu nekk ci diggante ñaari fegg nii, ñaari fegg, ñu ne kaamil baa ngi nii. Mu ne loolu tax na Seydina Abubakar bari yool lool. Ibnu Hajar wax ne boo settantalee dajale gi ñu dajale alquran ci dundu Seydina Abubakar, da nga gis ne loolu mi ngi dugg ci ngëneelam mi, ci manaaqiba mi lay bokk, te mi ngi ci nar a jëlee yoolu képp ku jàngati alquran ci kaamil, yor kaamil bi lëmmu, tuyaaba ja Abubakar dana ca am.
Ndax moom moo réussir ñu dajale loolu ak ñi ko ci jàppale woon. Ndax Yonent bi lim ne man sanna fil islaami sunnatan xasanatan fa lahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmi alqiyama, rawahu Muslim. Ibnu Hajar nee na kon loolu day dugg ci biir manaqibu Seydina Abubakar yi, mooy dajale alquran ci benn kaamil. Ndax Yonent bi nee na képp ku sos lu baax, lu baax la nga sos, am nga tuyaabay ku la ca roy ba yawmal xiyaamati di dikk. Mbokk yi, soo demee ci téere bu tudd Jam'ul Quran fi maraxilihi taarixiya, Muhammad Shar'i Abu Zayd taalif ko, di nga fekk ci lii may waxtaanee lu gën a yaatu lii ma ci indi. Waaye fi ñuy daanalee mooy alquran ñaareelu yoon lañ ko dajalewaat, te nekkul dajale waaye tasaare la, mooy ci xilaafa Sayyiduna Uthman Ibnu Affan. Bi alquran yaatoo, jullit ñi nekk partout ci àdduna bi, njàng alquran yi tasaaroo fu nekk ci àdduna bi. Dafa dem ba mu yàgg nag njàng yi tàmbalee am ay wuute, ndax ñu bari dañ ko mokkal rek dem di ko jàngale ci àdduna bi. Léegi loolu jur na ñii di jàngee nii, ñeneen ñi di jàngee ñee, mu tàmbalee am wuute bu am. Te wuute bi nekkul wuute riwaayaat yi. Alxuraan am na ay riwaayaat yu bari yu mu am, nekkul wuute boobu, mais wuute yooyu ay yàq la woon yu ñu doon yàq alxuraan ci niñ ko doon jàngee. Ba Xudayfatu bnul Yamaani dem Irak, dégg ñuy jàng alxuraan, ak waa Saam dégg ñuy jàng alxuraan, ba am ci werante ci façon biñ koy jàngee, ndax ñii dañuy wax lii, ñeneen ñi di wax lële. Xuzayfa bi mu gisee loolu, ci la war fasam dem Madinatul Munawwara, fekk fa Seydina Uthman ibn Affan, ne ko kat am na lu xew, mooy alquranul karim ñi ngi ko tàmbalee jàng di ko yàq. Dem naa Irak, maa ngi fekk ñi ngi jàngee nii, ma dem Saam fekk ñi ngi jàngee nii. Loolu nag en tant que amirul muminin faaw nga jël ci say responsabilité. Ci la Seydina Ousmane jóg ci saa si yónnee ci Hafsa mi nekkoon doomu Seydina Omar, nekkoon soxna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy sunu yaa Hafsa, di sàkku ci moom mu jox ko benn copie alquran bi nga xam ne nii moom mooy benn bi amoon, ñu dajale woon ko jamonoy Seydina Omar. Ci loxo soxna Yonent boobu la nekkoon, muy Hafsa, ne ko nag ko jox ngir ñu copier ko ay copie yu bari. Ci la ko Sayyidatuna Hafsa jox, mu jël kaamil boobu digal Zayd ibnu Thabit ak Abdullah ibnu Zubayr ak Saïd ibnu Aas, Abdurahman ibnu al-Haris ibnu Hisham, ñu def ci ay copie, ñu copier ci copie yu bari ci langue waa Quraysh. Ndax wuute bi mi ngi aju woon ci langaasu réew yi ñu dem, niñ doon jàngee arab wala niñ doon làkkee arab, dafa dem ba tàmbali woon am influence ci niñ doon jàngee alquran. Mu digle ñu jàng, ñu bindee alquran ci langue waa Quraysh, nga xam ne ci langue boobu la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon transmettre alquranul karim ci saxaaba yi ñu koy dégg, muy bàyyeekoo ci Jibril. Ci la réussir loolu, ñu bindal ko ci ay copie ci kaamil bi. Ñii la chargé mission bi, ñu bindal ko, mu yebal, mu yónnee yenn yi Màkka, yenn yi mu yónnee ko Saam, yenn yi mu yónnee ko Kuufa, yenn yi mu yónnee ko Basra, yenn yi mu yónnee ko Yaman, yenn yi mu yónnee ko Bahrayni. Kaamilu cosaan bi nag des Madinatul Munawara. Kaamilu cosaan bi des Madinatul Munawara. Kaamil boobu lañ doon tuddee kaamilu Usmaan, ndax moo nekkoon xalifa, kaamil bi ci loxoom la nekkoon. Mbokk yi, lii mooy alquran étape yi mu jaar. Li indi dajaleeg alquran ci jamono yi Seydina Abubakar mooy dafa am ñu bari ñu nu rayoon ñu mokkal alquran, mu ragal loolu am benn impact bu mu def. Seydina Abubakar, Omar ñëw ne ko dañoo bëgg, dama bëgg xalaatoon ñu dajale alquran. Gannaaw bi la ko ci convaincre bi mu bañee woon. Loolu mooy dajale alquran ci xilaaf, moo indi dajale alquran ci xilaafa Seydina Abubakar. Jamonoy Seydina Ousmane, alquran dajale wuñ ko, mais dañ ko copier, dañ ci def ay copie, tasaare ko ci àdduna bi. Li ko indi woon mooy tasaaroog tàmbalee yàq alquran bi amoon ak wuute ci njàngin ci langue arabe bi nga xam ne moom la alquran wàccee. Ci la jël ay responsabilités am, jël kaamil bi nekkoon ci yaay Hafsa, ñu copier ko ci ay copie, bindal ko ko, mu jël ko tasaare ko ci jullit ñi fi ñu nekkoon.
Mbokk yi, lii mooy histoire dajale alquran ci résumé. Bu ñu déggee lii, alquran kon gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko dajale. Waaw, saxaaba yi ñoo ko dajale. Quran yu ni ndax ñu ngi jëfandikoo seen xel. Man alquran laa gëm. Jan alquran nga gëm? Alquran ji ma gëm kan mooy bi wàcc bàyyeekoo ci suñu borom, mu joxoon ko yenent bi, point. Léegi nan la ko joxee yenent bi? Daf ko doon indi aaya par aaya, yenent bi di bindulu ñu koy dencal, muy bindulu ñu koy dencal, ba mu bàyyee ko fi alquran dajalewuñu ko. Ñan ñoo nu ko dajaleel? Saxaaba yi. Kañ? 2 ans gannaaw yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yow nga gëm alquran ji ñu dajale gannaaw yenent bi, saxaaba yi ñoo dem ci seeni moroomi saxaaba ñu leen di wax alquran, ñuy bind ba dajale lu tudd kaamil, ne lii mooy waxu Yàlla jim joxoon yenent bi. Yow nga ne waa lii moom gëm naa ko. Même cirque bi la yenent bi waxee moom sallallahu alayhi wa sallam, lam wax am ñu ko doon bind ci jamonoom, ku mel ne Abdullah ibn Amr ibn al-As di bind, ñenn ñi di mokkal. Ñooñu seen ginnaaw ñu am ñu nu jàngal, ñu jël loolu noonu le jëlee ko ci yenent bi denc ba ay jamono. Ku mel ne imaamu Malik ñëw Madinatul Munawwara la ganee àdduna, fa la jàngee, fa la màggee, fa la jàngalee. Ñu saxaaba yi jàngal ñoo ko jàngal, ñu saxaaba yi jàngal ñoo jàngal imaamu Malik, mu dajale xadis ba am benn téere bu mu njëkk a taxawal ci téere lislaam yu nu xam ci xadis, mu tuddee ko Muwatta bu imaamu Malik. Ci fan la jëlee waxam yi? Ci ñi jàngee ci saxaaba yi, comme niñ jëlee alquran ci saxaaba yi. Nga ne non, man gëwma ko, gëwma xadis. Est-ce que seen xel yi neex na? Fi nga sukkandiku gëm alquran, ñun ñu sukkandiku fa ndukk fa gëm alquran, ci même source bi ñun lañ sukkandiku gëm xadis. Yow nga ne non, man du ma mën a gëm xadis, alquran rek laa mën a yem. Est-ce que yaa ngi jëfandikoo sa xel? Tontu bi mooy non. Gars yi dafa mel ne dañoo am dépression. Coraniste yi, seen xel yi est-ce que mi ngi ak ñoom? Ndax alquran bu fekkoon ne daf ne lay cëpp jógee ko ci asamaan rek wàcc lépp nekk kaamil, yow nga jot ci, mën nga ko gëm. Maa léegi sax yéen fi may daanalee mooy coraniste yi, laaj bi nañ na ma leen ko ñëpp di laajal. Man am naa laaj yu bari yu ma leen di laaj, waaye bii ci la bokk. Xëy na naa jël ci laaj yi benn rek avant laaj bu mujj bi. Kuy coraniste, laaj bi nag bëgg naa ngeen tasaareel ma ko ci mboolem coraniste yi, ngeen laajal ma laaj bi ne Makhtar Sarr mi ngi leen di laaj fii ci Seneweb ci émission daayira bi. Ñi nekk fii Sénégal, première laaj bi mooy noo tudd? Mu wax la turam. Nga ne ko noo sant? Mu wax la santam. Laajal ma ko sant bi fu mu jógee. Def naa réponse bi dana doon papaama sant noonu, mu sant ko, sant papaam la. Taxawal foofu ne ko waaw yow, ah, noo gëmee ne sant wii sa papa moo la ko jox, noo ko gëmee? Laaj bi laajal ma ko coraniste. Maanaam ñoom ñëpp am nañu sant yu nuy wuyoo, sant yooyu nee nañ seen sant baay la. Nuñ gëmee sant wi? Ma avancé, defe naa mën naa laaj bi boo leen ko laajee ba noppi, réponse bu ji mënti topp mooy ni ñu def ñoom ba gëm seen santu baay yi te fekkee wuñ bi ñu leen di tudd ak la jiitu seen gane àdduna, la jiitu seen tudd, fekkee wuñ ko. Waaye dañoo màgg ci koñ bi rek, seen papa ne leen doom ñu naan ko papa, seen yaay ne leen doom ñu naan ko yaay, ñu gëm ne kii mooy seen yaay, kii mooy seen papa. Ñun tamit même chose la ñu màggee rek, ñu ne ñu lii mooy alquran ñu gëm, lii mooy xadis ñu gëm, te ñi nu wax loolu bañ gëm ko ñoo ëpp fuuf yow ñi la wax sa sant bi ba nga gëm ko. Danaa déglu nag buñ ma tontoo, danaa gën a xóotal nag. Waaw, ci laaj bi ni ma ko laajee danaa ci gën a xóotal, waaw, indi ci beneen wax, waaye fii laa ci yemagum. Mooy première laaj bi. Première laaj bi mooy ku ci nekk am nga sant, sant wi gannaaw bi nga màggee ay at ba xàmmee, ngay dégg ñu lay santale nangam, diw mi mooy sa waajur, nga gëm ko.
Ñun tamit dañoo màgg fekk fi ay mag ñu wóor, ñu gëm Yàlla, ñu gëmloo ñu diine ju tudd lislaam. Diine jooju ñi leen ko gëmloo, ñi leen ko gëmloo daa dem ba ci yenent bi. Diine ja ànd ak benn téere bu tudd alxuraan, ñi leen ko gëmloo ne lii mooy alxuraan daa dem ba ci yenent bi. Diine jooju ànd ak ay téere xadiis, ñi leen ko gëmloo daa dem ba ci saxaaba ya. Léegi ñun nii la ñu gëmee alxuraanul karim. Waa léegi ni ñu gëmee sunu sant yi, yow nga gëmee ko sunu sant yi, ñu mën ko gëmee alxuraan ak xadiis. Yow nga ne noo alxuraan ak laay gëm, du ma gëm xadiis. Waa lu teye noo foo sukkandiku yow ba gëm sa sant bi? Sa sant bi noo ko gëmee? Loolu mooy benn laaj bi. Beneen laaj bi mooy coraniste bu nekk, gannaaw laaj bu njëkk bii ci seen sant yi nuñ ko gëmee, te nag fi ñuy sukkandiku rek ci weddi xadis mooy noo ay nit a ñëw rek gannaaw yenent bi ne yenent bee ne wax seeni wax, mënuñ ko gëm. Te ñoom seen gannaawu màgg lañ ne diwoy seen way jur, ñu gëm ko. Gannaaw laaj boobu bu weesoo, ma laaj leen laaj bii. Coraniste ngeen tuddee seen bopp, ne ngeen yéen li ngeen di jàngale yépp ci alxuraan ngeen koy jëlee. Fan ngeen sukkandiku ba xam ne alxuraan jii moo bàyyeekoo ci Yàlla? Laaj bi laajal leen ma ko kuy coraniste. Coraniste bu ne man alxuraan rek laay sukkandiku, ne ko yow fan nga sukkandiku yow ba xam ne alxuraan jii waxu Yàlla la? Fan? Ndax yow da nga fekkee alxuraan ji bi muy wàcc, wala yow dañ ko wàccee ci yow, wala da nga fekkee yenent bi nga xam ne moom la alxuraan doon wàcce ci moom? Maanaam yow lan moo la wóor ne alxuraan ji waxu Yàlla la? Laaj bii tamit bëgg naa ñu laajal ma ko kuy coraniste. Gannaaw seen réponse danaa ko déglu, danaa ci dellusiwaat. Waaye daal ñaari laaj yi, am naa yeneen i laaj, mais ñaari laaj yi ñor na ma lool. Seen sant yi nuñ ko gëmee ñoom coraniste yi? Ñun de gëm nañ sunuy sant gannaaw buñ ñu ko waxee, ñu rafet ci njort lool ne Saar laa sant, man Saar de laa sant, gëm naa ko, rafet ci njort lool nag, ndax damaa màgg gis baay gis yaay. Waaw, waa fa ma dëkk ñëpp tamit maase na di woy sama baay di woy sama yaay, gëm naa ko. Ma fekk baay ak yaay ñu yar ma ci diine ju tudd lislaam, yóbbu ma ca daara ja ma jàngi téere bu tudd alxuraan. Téere boobu noonu le dañ koo jëlee ka ma ko jàngal, ka ko ko jàngal, ka ko ko jàngal, nee nañ ba ca yonent bi. Noonu lañ ca jotee, noonu lañ gëmaalee xadiis yi ak téere fiq yaak lépp. Waaw, ci même ngëm-ngëm boobu rek ñu gëm ne de lii mooy diine lislaam, téere yi nii lañ ci jotee ba yegg si fii ci sunu réew, mu ànd ak sunu sant yi ñu gëmaale ko. Maa la ko wax, ñu gëm ne alxuraan ji mooy ji wàccoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nan lañ ko gëmee ñun? Nañ ko gëmee mooy dañ ko jëlee ci diw, mu jëlee ko ci diw, jëlee ko ci diw, jëlee ko ci diw, jëlee ko ci diw ba ci yonent bi. Gannaaw 1400 ans yu teg, ñu fekk fi benn téere ne Yàlla la bàyyi ko. Waa ji yéen gannaaw 1400 ans ngeen ne ci téere bi ngeen sukkandiku, li yéen téere bi ngeen wax ne mooy alxuraan, lu leen wóor ne mooy alxuraan, lan mooy seen delluwaay? Réponse bu ñu am rek ci sama question bi, réponse bi mën na dëggal ñoom liñ nekk wala mu weddi ko. Ñu déglu seen réponse lu muy doon, nu ñu gëmee ne lii mooy alquran bàyyi ko ci Yàlla, ba toog naan Yàlla nee na ci aaya sàngam, Yàlla nee na ci verset sàngam. Maanaam yow fan nga sukkandiku ba ne lii Yàllaa ko wax yow? Ndax bi ko Yàllay wax da nga ko fekkee, déggee ko, fan la woon, fan la ko Yàlla doon waxee, foo ko fekkee ba gëm ko? Laaj bi it bëgg naa ñu laajal ma ko kuy coraniste. Mbokk yi, lii mooy liñ leen indiloon ci émission daayira bi. Li ci des topp leen ñu ci aaxiru zaman, incha allahu taala danañ ko wëyal ci pas-pasu coraniste yi ñi ko jëmmal ci àdduna bi ak pas-pas yu bon yi ñu amoon. Tey tudd naa ci kenn rek, mooy ki gëm ne alxuraanul karim am na ay yu ci dugg la xat jaako, mais bokk ci. Kooku ci coraniste yi la bokk. Nga xam ne ñoom maara day taali pas-pas yi nu fas, pas-pas yu ko gën a bon Yàlla sàkku ko. Loolu ci émission aaxiru zaman bi, topp leen ñu ci deuxième partie bi, danañ ci dellusiwaat incha allah jeudi bii di ñëw bu ci Yàlla àndee ci Oustaz TV, bu ko kenn wuute. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi. Dund ak dëkkuwaay waruwaaye koddaay, yàlla na Yàlla yombalal na ko. Fanu gudd wa ànd ak wér gi yaram, yàlla na Yàlla defal na ko. Yàlla na Yàlla defar sunuy affaire, yokk suñu chiffre d'affaires, may nu yaram bu sedd bu ànd ak xol bu sedd. Walhamdulillahi ala tamaami, nasaluhu xatma ala alislaami, xafidana allahu min al afati bi xurmati alqurani wa salaati. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalina, walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, may sant Yàlla.
Julli ci Rasul xayri xalqilaay.
Yaay gën ji mbindéef Mamadu Rasul.
13 at ngay samp tawxiid ngir jëmmal pas-pas, yow yaay gindi jaam jëmee ci borom Mamadu Rasul.
Alhamdu.